أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. ولا حول ولا قوة إلا بالله العظيم. بسم الله. فلله الحمد رب السماوات ورب الأرض رب العالمين وله الكبرياء. وصلى الله وسلم على نبي بعده سيدنا محمد صلى الله عليه وسلم. Bokk yi, nu ngi wax ni islam bëgg nu koy jëkke. Bala ngaa wax ni na nga nuyoo, boo nuyoo ba noppi door a wax li nga bëgg a wax. Waaye saaxu yutum bi tey ya afa yóbbe asalamina awrudooha. Kon nu ngi wax asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Dina xamal ni tey nu ngi ñëw te bisu góor goo xam ni góoru islaam la gu ñëpp xam. Liggéeyal na Yàlla, liggéeyal na yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, liggéeyal na tariixu Cheikhuna Tidiane radiyallahu taala anhu. Mu mel ni nag jeexitam ba tey mi ngi fi. Ay nit ñu mën a roy jeexitu Yàlla bàyyi ñu ngi fi, ñu ko mën a topp, ñu mën a aw tànkam, donte kooku leen ëpp tànk it, ñu jéem a góorgóorlu, ñu ngi fi. Ku mel ni Alaaji Alassane Faye ak ku mel ni Alaaji Papa Faye ak Alaaji Maam Góor Faye ak seen mbokk yéen ko bokk ak seen rakk yëpp, moo xam góor ñi la, moo xam jigéen ñi la, ak seen mbokki jullit yu bëgg lu baax comme ñoom, gëm Yàlla, gëm li ñu gëm, ñu bokk pas-pas ci Yàlla, te ñu bokkoon nekk si daara ji, ñoo xam lu ñu seen pas-pas benn la ci wàllu Yàlla. Loolu moo nu boolewaat fii, nu fas yéene bàyyi xel mag mu mel noonu, ku mel ni Alhaaji Mouhamadou Faye, ñu gën koo xam si Baye Madoune Faye, rahmatullahi alayhi wa radi anhu. Mag ñu bari daan ko booy si réew mii ak si dëkk bii, Baye Kang Faye. Koo ni Baye Kang Faye ti tund wii, mun la Baye Madoune Faye la. Kon la góor Yàlla goo xam ni dakkente la mooy téere Yàlla bi. Bis bu nekk yal na Yàlla taas si barkeem. Bis bu nekk yal na Yàlla tëbb si ay leeram, ci barke Alxuraanu Karim, ci barke Seydina Muhammad mi mu gëmoon sallallahu alayhi wa sallam, ci barke Seexuna Tijaan Sërif radiyallahu taala anhu. Kon kàddu yi du gudd, pour rek wax la ni rek ba tey taxawaay ba mu amoon, ay doomam ñu ngi góorgóorlu di ko jéem a taxawee ngir Yàlla. Yal na leen Yàlla dëgëral, yal na leen Yàlla fay. Amu Yàlla moo rek mu am seen fay, kenn amu ko ku dul Yàlla. Ndax nu ngi ko organisé ba di si woo seen mbokki jullit ñu koy taxawee ngir Yàlla. Kon taxawaay boobu tey moo ñu indi fii. Yal na Yàlla barkeel tànk yi. Képp ku fi ñëw, moo xam góor la, moo xam jigéen la, yal na Yàlla barkeel say tànk, ndax Yàlla kese moo la yëkkati ak boo sàkku tuyaaba, di sàkku tuyaaba, ku ko def ngir Yàlla, Yàlla dina la fa, incha Allah. Yàlla, Yàlla, Yàlla bu dara yàqu. Li ñu bëgg ngir Yàlla, Yàlla indi nu fi, Yàlla nañ ko Yàlla nangul ci barke yonent Yàlla Muhammad sallallahu, barke téere Yàlla bii nga xam ne moom lañ tiim, parce que yéene jàng ko, jaamoo ko Yàlla, ñaanal góor gi ak bépp jullit boo xam ne ñoo bëgg tudd fee ci armeel ya. Ñun ñi koy jàng itam, Yàlla jox nu sunu wàll ci àddina, gudd fan lool, Yàlla defal nu barke, sutura, ñu lay dem aljanna, yal na leen ko Yàlla defal. Kon mbokk yi, foofu laay tënk samay kaddu, nu tënk, nu jéem a jàng incha Allah. Wasalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatuh. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. الرحمن الرحيم. مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين. اهدنا الصراط المستقيم. صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. ببركة اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ألف لام ميم. ذلك الكتاب لا ريب فيه هدى للمتقين الذين يؤمنون بالغيب ويقيمون الصلاة ومما رزقناهم ينفقون والذين يؤمنون بما أنزل إليك وما أنزل من قبلك وبالآخرة هم يوقنون أولئك على هدى من ربهم وأولئك هم المفلحون.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم.
والشمس وضحاها. والقمر إذا تلاها. والنهار إذا جلاها. والليل إذا يغشاها. والسماء وما بناها والأرض وما طحاها ونفس وما سواها فألهمها فجورها وتقواها.
بسم الله الرحمن الرحيم. قل هو الله أحد، الله الصمد، لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد. الله أكبر. بسم الله الرحمن الرحيم. قل أعوذ برب الفلق، من شر ما خلق، ومن شر غاسق إذا وقب، ومن شر النفاثات في العقد، ومن شر حاسد إذا حسد. الله أكبر. بسم الله الرحمن الرحيم. قل أعوذ برب الناس، ملك الناس، إله الناس، من شر الوسواس الخناس، الذي يوسوس في صدور الناس، من الجنة والناس. الله أكبر. بسم الله الرحمن الرحيم. صدق الله مولانا العظيم وبلغ رسوله الكريم. ونحن على ما قال ربنا وخالقنا ورازقنا ومولانا من الشاهدين. اللهم ربنا تقبل منا ختم القرآن، وتجاوز عنا ما كان في تلاوته من السهو والنسيان، أو تحريف كلمة عن موضعها، أو تغيير حرف، أو تقديم، أو تأخير، أو زيادة، أو نقصان، أو تأويل على غير ما أنزلته، أو ريب، أو شك، أو تعجيل عند تلاوته، أو كسل، أو سرعة، أو سيق لسان، أو وقوف بغير وقف، أو إدغام بغير مدغم، أو إظهار بغير بيان، أو مد، أو تشديد، أو همزة، أو جزم، أو إعراب بغير مكان. فاكتبه منا على التمام والكمال والمهذب من كل ألحان. فاغفر لنا يا ربنا، يا سيدنا، يا مولانا، يا مولانا، لا تؤاخذنا، لا تؤاخذنا يا مولانا، وارزقنا فضل من قرأه مؤديا حقه مع الأعداء والقلب واللسان. وهب لنا به الخير والسعادة والبشارة والأمان، ولا تختم لنا بالشر والشقاوة والضلالة والطغيان. ونبهنا قبل المنايا عن نوم الغفلة والكسلان. أمنا من عذاب القبر ومن سؤال منكر ونكير ومن أكل الديدان. وبيض وجوهنا يوم البعث، واعتق رقابنا من النيران. ويمن كتابنا، ويسر حسابنا، وثقل ميزاننا بالحسنات، وثبت أقدامنا على الصراط، واسكنا في وسط الجنان، وارزقنا جوار سيدنا محمد عليه الصلاة والسلام. وأكرمنا بلقائك يا ديان، وأكرمنا بلقائك يا ديان، وأكرمنا بلقائك يا ديان. استجب دعاءنا بحق التوراة والإنجيل والزبور والفرقان. أعطنا جميع ما سألناك به في السر والإعلان، وزدنا من فضلك الواسع بجودك وكرمك يا رحيم يا رحمن. اللهم صل على سيدنا محمد صاحب الشريعة والبرهان برحمتك يا أرحم الراحمين. اللهم انفعنا وارفعنا بالقرآن العظيم، وبارك لنا بالآيات والذكر الحكيم، وتقبل منا إنك أنت السميع العليم، وتب علينا إنك أنت التواب الرحيم.
اللهم زينا بزينة القرآن، وأكرمنا بكرامة القرآن، وألبسنا بخلعة القرآن، وعافنا من كل بلاء الدنيا وعذاب الآخرة بحرمة القرآن، وأدخلنا الجنة مع القرآن، وارحم جميع أمة سيدنا محمد بحق القرآن. اللهم اجعل القرآن لنا في الدنيا قرينا، وفي القبر مونسا، وفي القيامة شفيعا، وعلى الصراط نورا، وإلى الجنة رفيقا، وبيننا وبين النار سترا وحجابا، وإلى الخيرات كلها دليلا وإماما، بفضلك وجودك وكرمك يا أكرم الأكرمين. اللهم اهدنا بهداية القرآن، وعافنا بعناية القرآن، ونجنا من النيران بكرامة القرآن، وأدخلنا الجنة بشفاعة القرآن، وارفع درجاتنا بفضيلة القرآن، وكفر عنا سيئاتنا بتلاوة القرآن، يا ذا الفضل والإحسان. اللهم ارزقنا بكل حرف من القرآن حلاوة، وبكل كلمة كرامة، وبكل آية سعادة، وبكل سورة سلامة، وبكل جزء جزاء. اللهم ارزقنا بالألف ألفة، وبالباء بركة، وبالتاء توبة، وبالثاء ثوابا، وبالجيم جمالا، وبالحاء حكمة، وبالخاء غلانا، وبالدال دنوا، وبالزاء ذكاء، وبالراء رحمة، وبالزاي زلفة، وبالسين سناء، وبالشين شفاء، وبالصاد صدقا، وبالضاء ضياء، وبالطاء طهارة، وبالواء ظفرا، وبالعين علما، وبالغين غناء، وبالفاء فلاحا، وبالقاف قربة، وبالكاف كفاية، وباللام لطفا، وبالميم موعظة، وبالنون نورا، وبالواو وصلة، وبالهاء هداية، وباللام ألف لقاء، وبالياء يسرا. وصلى الله على سيدنا محمد وآله الطاهرين أجمعين. اللهم بلغ ثواب ما قرأناه ونور ما تلوناه إلى روح سيدنا ونبينا محمد عليه الصلاة والسلام، وإلى أرواح أصحابه رضوان الله تعالى عنهم أجمعين، وإلى أرواح جميع الأنبياء والأولياء والمرسلين، وإلى أرواح آبائنا وأمهاتنا وإخواننا وأصدقائنا وأساتذتنا ومشايخنا خاصة، وإلى روح جدنا الحاج مدن فاي. اللهم أكرم به مقامه، ويسر به حسابه، وضاعف به ثوابه، واجعل الرحيق المختوم شرابه. اللهم أنس وحدته وارحم غربته وتجاوز عنه بفضلك وجودك وكرمك يا أكرم الأكرمين. يا أولا يا آخرا يا ظاهرا، نور بصائر عبدك المتذلل. لا يبتلينا الله جل جلاله ببلية الإعراض عن ذاك الولي. أمتنا الله على دين النبي وحب شيخنا الإمام الطيب، قطب الأنام ذو التقى والجود، حب رسول سيد الوجود. فأسق لنا مشارب الأبرار في هذه الدار وتلك الدار. كم أبرأت وصبا بلبس راحته، وأطلقت أربا من ربقة اللمم. من يعتصم بك يا خير الورى شرفا، فالله حافظه من كل منتقم. ومن تكن برسول الله نصرته، إن تلقه الأسد في أجامها تجم. بحرمة اللهم صل على سيدنا محمد، يا من أظهر الجميل وستر القبيح ولم يؤاخذ بالجريرة ولم يهتك الستر، ويا عظيم العفو ويا حسن التجاوز ويا واسع المغفرة ويا باسط اليدين بالرحمة ويا سامع كل نجوى ويا منتهى كل شكوى ويا كريم الصفح ويا عظيم المن ويا مقل الحسرات ويا مبتدئا بالنعم قبل استحقاقها.
يا ربي، يا ربي، يا ربي، ويا سيدي ويا مولاي ويا غاية رغبتي، أسألك أن لا تشوه خلقتنا ببلاء الدنيا ولا بعذاب النار. يا ربنا يا واسع النوال وخير مدعو وخير والي، أسبل على الجميع منا عافية تدوم في الدارين خير عافية، لكل ضر وسقام شافية، لكل سوء وبلاء كافية، لكل ضير وسرور نافية، لكل خير وسرور كافية، في الدين والنفوس والأبدان والمال والأزواج والولدان والصحب والإخوان وأهلنا وكل من لنا ومن يلينا. وابسط لنا الأرزاق في الحلال بلا تعسر ولا إقلال. وزد لأهل مصطفى الكريم عزا وتكريما على التكريم. واغفر لوالدينا ولشيوخنا المجاهدين، لجملة الإخوان والأحباب. وافتح من الخيرات كل باب، وافتح من الخيرات كل باب، وافتح من الخيرات كل باب. واغفر لكل من إلينا أحسنا وجازهم عنا جزاء أحسنا. استر لنا بسترك الجميل في الدين والدنيا بلا تفصيل. أغرق بنا ربي بحور الكرم والعفو والرضوان يا ذا النعم. غني يا رزاق بالوكيل، صل وسلم على الإكليل. لين لنا الصدور بالعدنان، صل عليه خالق الأحيان. قابض يا باسط بالصهيد، صل وسلم على المشهود. وآله وصحبه الأحرار، قانتين المهلك الفجار، التائبين العابدين السائحين، الراكعين الساجدين اللامرين. لسات مولانا الكريم بايعوا وهاجروا يا حبذا المبايع. بحرمة اللهم صل على سيدنا محمد طب القلوب ودوائها وعافية الأبدان وشفائها ونور الأبصار وضيائها وقوت الأرواح وشرابها، الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق، الناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون، وسلام على المرسلين، والحمد لله رب العالمين.
Suñu wayjur, suñu kilifa, ci ndigalu imaam Assane Faye, rakkam ji di Baye Pape Faye moo fas yéene yëkkati kàddu. Mi ngi wax nag asalaamualeykum wa rahmatullah. Nee na ku ci nekk ñu ngi lay nuyu ci sa tur. Nee na di la sant, di la gërëm. Nee na di ñaan nag Yàlla, Yàlla mi nga xam ni mooy faj aajo yi, tey faj aajoy jaam ñi, te moom kenn du ko fajal aajo, moom Yàlla. Nee na Yàlla moomu, mu ni Yàlla nañu Yàlla boole defal ndimbalam ci barka Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Mu ni kaamil yii ñu fi jàng, nee na lépp lu mu ëmb ci yiw, nee na kenn ku ci nekk Yàlla na la Yàlla sédd yiw wu tol noonu ni kaamil bi toll. Nee na lépp lu kaamil bi ëmb ci jeñ lor, nee na Yàlla na ko Yàlla jeñal jullit yépp. Nee na kaamil bi lépp lu mu ëmb ci xéewalu àdduna ak alaaxira, nee na Yàlla na ko Yàlla defal jullit yépp. Nee na jotaay bii, nee na jotaay bu rëy la, Nee na jotaay bu am solo la. Nee na jotaay la boo xam ni. Nee na lépp lu fi nit dogu. Nee na te ñaan ko. Nee na Yàlla mën na koo nangu. Nee na su ko Yàlla nangoo. Nee na Yàlla na nekk suñu njiglaay. Nee na ñu ngi sant ñépp. Nee na nag waaye mënta ñàkk a tudd ay tur. Nee na ku mel ni deretu Seydil Haaji Malik. Nee na su teewee ci jotaay bii. Nee na daldi jàng xatmu bii. Ci anam yi nga xam ni moom la ko jànge. Nee na tofal ci ñaan yi nga xam ni moom la ci tofal ginnaaw xatmu bi. Nee na bu ñuy sant. Nee na waajib la, mooy lu war la. Nee na ñu tàmbalee ci moom. Nee na waaye cant gi ñu koy cant. Nee na moom la ñu sant mbooleem ku nekk ci jotaay bi. Nee na ñaan yi mu tofal ginnaaw xatmu bi. Mu ni ñaanu wasifa bi. Di ñaan yi nga xam ni Xaaji Mansuur Bal Xawmi moo ko ñaanoon. Te nee na bi muy ñaan ñaan yooyu muy xasidaam yooyu ci xaal la ko doon defe. Nee na ñaan yooyu. Nee na li ci Baay Xaaji Mansuur suñu maam jublu woon ci jamono bi mu koy def. Nee na jëme ko ci boroomam. Nee na Yàlla nañu ko Yàlla defal ci barke Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Nee na ñu bàyyi xel nag fii mu nekk. Jot na. Nee na bu dul dara itam. Nee na di yàqu yàqu jamono. Ci tiitaange yoo xam ni nit ñu baax ñépp ñi ngi koy am. Te dara waralu ko lu dul jëf yoo xam ni ñaaw na ci suñu diggante ak suñu boroom. Nee na te Yàlla day, kenn ku nekk bu seetloo teraanga bii ko Yàlla defal, nee na mu gis ko, nee na ni nga xam ni noonu la ko war a gise. Nee na war naa jombati ci digganteem ak boroomam muy defati lu ñaaw. Waaye nag Yàlla, Yàlla na yërmandeem daw ci ñun ci barke Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Nee na sëñ Babacar, nee na ñi ngi lay jaale mbokk mi, mbokk moomu ñu rayoon ca Ndakaaru. Nee na sëñ Babacar, kooku sa deret la. Nee na ki ko yoroo nit sa deret la. Nee na la nga wax rekk keroog, nee na moo ci nekk. Nee na yóbbuwul benn bakkan, ñaari bakkan la yóbbu. Te ki mu yóbbu jullit la. Te Yàlla moo ni: man xatala muuminan mutaammidan fa jazaauhu jahannam. Te da koo rey rekk ci bakkan. Te du benn bakkan, ñaari bakkan la rey. Te Yàlla lépp lu mu wax du deñ. Jaam nag mën naa wax, wax ja deñ, waaye waxi Yàlla du deñ. Mu ni kon jot na nag Ñun ñépp
Ñu jéem a defaruwaat.
Ñu jéem a defaruwaat.
Mas naa koo wax fii ci jumaa ji.
Nee na mas na koo wax fii ci jumaa ji.
Kilifa yu bari toog.
Kilifa yu bari toog.
Dënn yu bari rëcc.
Nee na dënn yu bari rëcc.
Waaye fekk na boo fa may waxee.
Nee na fekk na boobu fa muy waxe.
Dégguñu ko.
Dégguñu ko woon.
Waaye nag mujj na.
Waaye mujj na.
Di jéem ñu dégg ko.
Di jéem ñu dégg ko. Mooy la mu waxoon ci jumaa ja.
Ma ni.
Mu ni.
Ana kan ci nun?
Ana kan ci ñun?
Moo nungu ak mbaaxam.
Moo nangu ak mbaaxam.
Ba nungu Yàlla atte ko ci ni mu mel.
Ba nangu Yàlla atte ko moom ci doxalinam ak ci jëfinam.
Man de gisaguma.
Nee na gisagul kooku.
Xaw ma nag yéen gis ngeen ko.
Nee na nag xamul ba xam ñi nekk ci jotaay bi gis nañ ku xam ni ñeme naa wax ni ëllëg ñeme naa taxaw ci kanamu suñu boroom ni Yàlla atte ma ci sama jëf.
Kon war nañoo defarwaat.
Nee na kon war nañoo defaruwaat.
Yàlla mi nga xam te ni nag.
Nee na Yàlla mi nga xam.
Ku mu defar nga defaru.
Mi nga xam ni ku mu defaru nga defaru.
Yal na dimbali jaami Yàlla yi nga xam te ni nii.
Nee na Yàlla na dimbali jaami Yàlla yi nga xamante ni.
Bëgguñu lu dul defaru.
Bëgguñu lu dul defaru.
Te nungul leen seeni ñaan.
Te nangul leen seeni ñaan.
Ndax ñaan ñooña mën a defar ñeneen ña.
Ndax ñaan yooyu mën a defar ñi defaruwul. Yàlla nañu ko Yàlla defal. Ci barke Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam.
Assalaamu aleykum wa rahmatullah.
Imaam Yusuf Mbay nee na assalaamu aleykum wa rahmatullah. Nee na mi ngi leen di njëkke li ñu Yàlla boole. Mooy bala ngaa wax ak sa mbokkum jullit. Nee na na nga leen nuyu ba noppi. Nee na looy wax nga door koo wax. Nee na Alxuraan day wax na ko. Nee na yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam wax na ko. Nee na képp ku ñëw di wax ak yéen te nuyuwu leen, nee na bu leen ko tontu. Nee na kon nuyoo lu am solo la. Nee na day faral di wax ni ñaan la. Nee na bu la sa mbokkum jullit joxee ñaan ni la assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Nee na lam wax dëggu ci xolam du la lor de abadan. Nee na lam wax ci xolam, nee na lam wax ci xolam ba génne ko ci làmmiñam. Nee na kon loolu dootul xool lu ñaaw di ko def ci yow ba di la ko def. Nee na kon loolu nañ ko bàyyi xel. Nee na nuyoo yi nga xam ni ñi ngi koy nuyoo, nee na na dëggu. Nee na bu dëggoo dana bari lu wàññi ko. Nee na li suñu wayjur wax léegi muy Baay Pap Fay, nee na ka def loola. Nee na ñaawteef bii nga xam ni moom lay wax. Nee na xanaa kooka daawul xëy si di nuyu kooka, ñoom ñaar ñoo bokkoon liggéey. Nee na bu fekkoon daan na ko nuyu, nee na nuyoo ba nekk dëgg ci moom, nee na du mës a xalaat loola bay jëmale lu ñaaw ci moom. Nee na nuyoo ba moo dëgguwul woon ci moom, moo tax mu xalaat lu ñaaw ci moom. Nee na kon nuyoo yi ñuy nuyoo na dëggu. Nee na mag ñi dey seen nuyoo daan na dëggu te daawul paase assalaamu aleykum. Nee na jeex na. Nee na nuyoo bi sax du egg, waaye seen xol ya lañ doon tibbee lépp lu ñu doon wax. Nee na bu ñu la ko waxee, nee na dootuñu xalaat lu ñaaw mukk di ko jëmale ci yow, xanaa lu lay defar rek. Nee na loolu mooy nuyoo. Nee na nañ ko bàyyi xel bu baax. Nee na bi ci des itam, nee na yiw rek lañ fi ñëwoon di ko taataan si. Nee na ki la woo ci Yàlla, Nee na Alxuraan nee na nanga ko wuy ji. Nee na yaa ayyuha alladina amanu istajibu lillahi wa lirrasuli ida daakum lima yuxyikum. Nee na kon loolu, nee na ku xas ba séq kook ay mbokki jullitam, nee na yéena leen yool bu tol nii, ni leen kaay leen ñu jàng Alxuraan. Ngir lan? Ngir jaamoo ko Yàlla. Nee na bu ñu noppee, ñu yéene ko genn góor goo xam ni Alxuraan kese moo nekkoon dundam. Moom la daan jëfe ci zahir, moom la daan jëfe ci baatin, ci wàllu Yàllam ak wàllu àddunaam. Mu ni kaay leen ñu jàng Alxuraan, yéene yool bi góor gu baax googu ak ñamu bokkal barab ba ca barzaq. Nee na bu noppee, li ciy leer, li ciy yiw, li ciy tiyaaba, nee na ñu ñaan Yàlla séddoo ko ak ñun. Nee na ki la woo ci loolu, nee na mënoo koo fay, Yàlla rek moo am fayam. Nee na kon waa kër Alaaji Baay Medun Fay, Yàlla na leen Yàlla fayal. Nee na ñi ngi def liggéey bu rëy a rëy ci islaam. Nee na buñ ko nangoo, buñ ko ak buñ ko nanguwul yépp, waaye ñi ngi liggéeyal Yàlla. Yàlla na ko Yàlla nangu ci barke Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Nee na ci barke Alxuraan ji ñu doon jàng léegi. Nee na Yàlla bu ko nangoo rek, nee na dana raxasaat xol yi ba ku baax ku nekk la nga doon yéene ci lu baax, nee na da nga koy yokk. Sa njaboot itam, lépp loo xam ne daan nañ ko def, sofaanu Yàlla nekk ca, nee na da nga fexe ba ñu génn ca. Kon Alxuraan day noonu lay def, dafay xëcc xol. Nee na boo koy jàng te mu dëggu ci yow, nee na sa xol day mujj leer. Nee na lu baax rekk nga ciy génne, ndax moo ciy nekk. Nee na comme ni ngay tuddee laa ilaha illa Allah, nee na te mu dëggu ci yow, nee na Alxuraan noonu lay def moom tamit. Nee na ak ay soppeem, nee na ak ñi koy jàng. Nee na kon ñi ngi sant Yàlla bu baax. Nee na di sant ñoom kilifa yi leen ci boole. Nee na ba ñu am yiw wu bari wii, nee na Yàlla nañ ko muurloo ci zahir ak baatin. Nee na boole kook suñu njaboot ak bépp jullit boo xam ni yéene nañu ko, moo xam teew na, moo xam teewul, Yàlla nañu ko Yàlla boole. Nee na ndax suñu réew mi bu defaroo, ñun ñépp la defarul, waaye bu yàqoo, ñun ñépp la yàqul. Nee na xam nga lu ñaaw lii amoon fan yële, nee na ba mu ko déggee keroog, nee na jooy na, ndax jooy yoo xam ni moog Yàlla rekk ñoo ko xam. Nee na jigéen, nee na ni mu néewe doole, amul lu dul xalaatam, mu koy dunde. Nee na ba di ci mën a def dara, di ca jariñu, di jariñ ay waajuram, di jariñ ay mbokkam. Nee na yow mi nga xam ni yaa ngi nekk ak moom di liggéeyandoog moom, nee na nga waroon nekk ku koy défendre, di ko dimbali, di ko aar, di ko sàmm ba li mu bëgg ci wàllu Yàllaam, ci wàllu àddinaam, mu àgg fa nam fa war a àgge. Nee na amoo benn xalaat lu dul xëy rekk xañ ko àddunaam. Nee na kon ñun fan lañu jëm? Nee na kon li sam papa wax rekk, nee na ñu góorgóorlu ba li ñu Yàlla defal, mag ñi jëmbat ko ci ñun, nañu fexe ba mu dem ci dënnu xale yi. Nee na waxoon na fële. Waaw, ki doomu Ibrahima Faye, mu ni korog bi ñuy tudd doomu Ibrahima Faye, waxoon na ni mag ñi li ñu war a def, def nañu ko. Jàngal nañ ñu, yar nañ ñu ba ñu xàmmee li ñu war a jariñ ci suñu wàllu Yàlla Ak suñu wàllu àdduna.
Asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu. Mbokk yi, ñu ngi leen di nuyu. Kenn ku nekk ñu ngi lay wàcce sa wàccuwaay, di ñaan ñaan yiñ fi jot a ñaan ak kaamil yiñ fi jot a jàng ci barab bi, jàng ko ci yeneen place. Yal na Yàlla nangu. Tey ci suba rek lay wax ni man li ma gëm te jàpp ko mooy dama jàpp ni dëkk bi fii mu toll, li nga xamante ni bii ni moo nu musaloon ci jamono yële rek moo ñu ci mën a musalaat, muy ñaan tey wattandiku, ndax dëkk bi jaxasoo na. Comme nag Yàlla moo ni laa tasubu dahra, yonent bi wax ko, fa inna Allah wa dahru, kon kenn ñimewul ni jamono, ndax Yàlla moo ni man maay jamono. Waaye bu ñu delloo ci boroom Alquran rek, la mu waxoon mooy moom la ñuy dellu, mooy ba mu ne yàqute. Kon li ñuy continuer rek ci waxtaan wi mooy ñu xam ni borom bi tabaraka wa taala, comme yonent sallallahu alayhi wa sallam moo wax ni laa tasubu dahr fa inna Allah wa dahru. Te ku nekk, nit ñi ku nekk yaa ngi naan jamono ji, jamono ji, jamono ji. Te Alquran waxoon ni zahara al fasada fi l barri wal bahri, lu mu ci teg, fa bima kasabat aydiya nnaas. Nee na lu yàqu yéena, Yàlla nee na lu yàqu ci géej gi wala mu yàqu ci jéeri ji, nee na ñun ñi kon kay li ñu war a mën a defaraat mooy yàqute googu, nan la ñu mën a def ba mu deñ fi. Ndax yonent bi jàngale na, wane na lu bari ci yoo xamante ne bii ni dafay ñëw ci bu ñu defee lii, lii am. Mbokk yi, bu yàggul, xam nga borom asamaan ak suuf, muy borom bi tabaraka wa taala, wax na ni wa ma yaalamu junuuda rabbika illa hu, kenn xamul sama armée bi ku dul man. Loola doy na tegtal benn bi mu ñu yónnee woon rek ci arméem boobu, ku ndaw, xam naa ni ku ndaw ca moom, tuuti lool, muy corona. Kenn ku nekk fa nga nekk fekk na la fa ba ci sa biirub néeg. Kenn ku ne ndawul Yàlla boobu, arméem boobu fekk na la ba ci sa biirub néeg. Ndax boo demee ba yow ki nga dëkkal ma jootoo ko jox loxo, wala bu ngeen di julli ca jàkka ja, yéen jullit ñi, kii day taxaw fii, kii taxaw fee, kon kenn ku nekk fekk na la fa. Waaye liñ ko faje saafara, ñun ñëpp li ñu gëm mooy saafara su mag si, muy ñaan ci luñ doon ñaane mooy Alquranul Karim. Ndax jàpp naa ne bi mu amee, kenn ku nekk daw nañu songu la, nga ne du man, nañu ñaan. Ba jamono toll woon na foo xam ne ni kenn ku ne ñaan ya ngay déglu mooy yi lay muccal ci ngóor soosu. Ak du kenn, benn la ci mbindeefu Yàlla yi rek moomu bind andil nu ko. Kon ñu xam ni des na fa, ndax ne woon na bu fekkente ni dem ngeen ba asaka yi yéen ñiy bay matalu leen ko, nee na Yàlla nee na damay taw, waaye taw bi du ñoral dara de, xanaa li bàyyi may mën a lekk. Léegi ñu tegaat ca lu gën a garaaw, la bàyyi may lekk ñu wàññi ko di ko jaay. Mbokk yi, fu ñu jëm? Loolu dañu yaakaar day simple. Yàlla ni bu ma demee ba ngeen nag lànk joxeetu leen asaka ni ngeen ko war a joxee, nee na dinaa taw, waaye li may taw maa ngi koy ñoralal bàyyi ma yi. Ñu ni Yàlla, ah, loolu du fi amee, loolu du fi amee. Ñun li ñu bay dinañ fexe ba jaay ko, defaat ko xaalis def suñ poos. Pour wane li ne Yàlla saa bu lay digal mbir wala mu di la nattu, fexeel ba bul continuer ak moom di puusanti. Dama koy faral di nettali, ma ni waa ji dafa nekk ci kër gi jamonoy Suleymaan, mu dem ci Suleymaan ni ko: man daal dama am benn muus, muus mi daal mi ngi ci kër gi, waaye li may ñaan daal nga ñaanal ma, ma dégg waxi muus mi, lu mu waxati ma dégg ko. Suleymaan ni ko: ah, waa tee nga bàyyi noonu rek. Mun ko: déedéet, ñaanal ma rek. Suleymaan ñaanal ko, mu dem, lu muus mi waxati góor gi dégg ko. Muus mi am ganuk muus, ñu daal di toog. Ñu toogee ba muy ñibbi, ba muus mi ñibbi, mu gunge ko ni ko: bu subaa na nga ñëw, ma ganale añ. Mu ne ko: ah, loo may ganale? Mun ko: giir siqi góor gi ci kër gi daa war a dee.
Bu dee dinañ ci mën a muccaat, xanaa ci yax yi am ci dara. Mu ni ko ah, mu ne waaw. Mu daal di ñëw, góor ga dégg ko ni fajar, comme fajar lay jaay ginaar gi, daal di jël seq gi jaay ko ca marché ba fajar. Meneen muus ma daal di ñëw ni ko waa, ah, yow kat ana añ bi nga doon wax? Mun ko ah, góor gi de jaay xëy na jaay seq gi. Mun ko ah, mun ko waaw. Ñu waxtaanaat ba muy demaat, mun ko ah, waaye suba ñëwal rek. Mu ni ko suba luy xew? Mun ko kuuy mu mag mi ci gétt gi moo war a dee. Mu ni ko ah, kuuy mi? Mu ni ko waaw. Góor ga déggati waxi muus ma, daal di fajar jaayu kuuy ma. Mu ñëw, meneen muus ma daal di ñëw ca jamono ja, gisul dara. Mu ni ko waaw, lu xew? Mu ni ko ah, man daal góor gi moom jaay na muus ma de, jaay na kii ba kuuy ma de, waaye bu subaa ñëwul. Mun ko lu xew? Mun ko góor gi ci boobu mooy faatu. Góor gi daw songu Souleymane ni ko ah, tey de jaaxle naa. Mu ni ko lu xew? Mu ni ko man de sama muus ma dani suba laay faatu. Mu ni ko moo ko wax? Mu ni ko ah. Mu ni ko ah, waaw, bi mu koy wax daa jékki-jékki rek. Mun ko déedéet, jékki-jékkiwul wax ko de, ndax séq ga la jëkk wax ni da koy day dee ma dem ja. Mun ko ana séq ga? Mu ni ko jaay naa ko. Mu ni ko ca ëllëg sa mu ni xar mi day jaay. Mun ko ana xar ma? Mu ni ko jaay naa ko. Mu del ca ëllëg sa ni man maay faatu. Mun ko ah, kon nag di foofu moom dara mënatu, kenn mënatu fi dara. Di la wanal ni yonentu sallallahu alayhi wa sallam li mu nu jàngaloon muy jullit léppam aw yiw la. Gis nga ñun dañ koy firee ni boo yoreb gàtt ne ah moom day baax na ci kër, ndax bu aw ay wu jot wu nar a ñëw ci moom lay dal. Déedéet, du looloo tax ñu di ko yar. Buñ koy yar nañ ko yar rek, waaye lii benn histoire la booy xamale rek, maanaam saa bu ndogal bu ñëw bu ndaw ñëwee nga fente ko, beneen ay ñëw te di nga dem ba doo ci mën a génn. Kon corona lenn la woon rek ci lu ñu borom bi tabaraka wa taala di wan, ba nga xamante ni bii ni dem nañu ba kenn tanewu ci kenn. Ka nga gën a yaakaar boo ñëwee wax ko ko mu ne ah, nañ ñaan, nañ jàng alquran. Kon nag alquran mi nga xamante ni bii ni moom lañ doon wax di ci yabal nit ñi, ñun moom rek la ñu gëm. Fii daara la joo xamante ni bii ni ñun buñ fiy ñëw, saa bu ñuy ñëw dañuy indiwaale soxla yu bari, yu baree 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 bari, di lim di lim ba mu bari. Ñun Yàlla soxla yi ak yitte yi te defuñu ko lu dul ci alquranul karim. Yàlla nag ñu ràmmal suñu góor ga, jox ko ci ay xéewal ba mu doy, waaye aaja buñ fi indi ak bu fi mboolem jullit ñi indi, Yàlla nañ ko saafara. Ñun saa bu ñuy ñëw noonu la ñuy ñëwee, te saa bu ñu demee it dinañ ci gis lu bari. Kii di kilifa gi sëñ Assane, sëñ Youssouf Mayel, ñoom ñoo doonoon suñu bàyyi daara, doon suñu magi daara. Assane mi dafa bëggoon ba ma xam ni bëgg na ma. Daanaa nekk néegam ma toog ak moom. Ku la mat bàyyi nga xëy ni salaamaaleykum, waaleykum salaam, wala demal wool ma Maxtaar ma ñëw. Damay mujj am kër gu ma jaar ni bu ma fa yàggee nañ ma woosi ni ma kaay wuyu, ndax bu ma ko deful du ma fa génn. Nga dem ba mu jox la attaay joo xamante ni bii ni mooy attaay di la jox, te boo attaay bu ci dara jiitul damay naan attaay ci pare di miir bëccëg yëpp damay miir te du ma sañ a gàntu. Te loolu bëgg dong ko waral, def ma moroomam, def ma léppam. Maam góor mi Assane daf ko ay moroom lañu, waaye Assane daf ko jëloon teg ko ci sama loxo. Ba ci sët yi wala jarbaat yi ñi ngi fi, am na ñoo xam buñ musaan guddee àll sax bu ñu ñëwee fu ngeen newoon ñun kër Oustaz Ndiaga, mu ne waaw baax na. Foo mën a jaar loo mën a def boo ñëwee ni kër Oustaz laa newoon rek mu ni baax na. Kon loolu ak doylu la ak wóolu. Yal na sama borom fay leen ci alquran, te gis nañ ko it lii sama borom def ci alquran muy xale yeeg ñëpp, daanaka kenn ku ci nekk dañ ci naan jàpp di ko wax. Fafay mii nga xamante ne bii ni mën naa ni mooy taawam, dama ko daan wax naa koon yow doo def dara, jàng ngay def. Fu ñu gisee rek jàng laa ko wax, fu ñu gisee jàng. Maa ngi dégg benn suur Alhaaji Fay mii doon wax léegi, mu ciy joxe misaal yu baree bari, yaakaaruma woon ni sax loolu fàttaliku na ko cim xelam ci soññ gu ma leen doon soññ ci daara ji. Ndax Assane dafa jëloon jàpp ni man maay taawam bi ko war a dimbali ci njaboot gi, ci njàng mi, ci xam-xam bi. Mook sëñ Mbay mi, sëñ Mbay daawul lekk te woowu ma ma ñëw toog, te booba wax dëgg Yàlla tout tànk laa nekk seen biir. Jëf jooja nag defuñu ko woon lu dul alquran ak bëgg alquran. Yal na Yàlla fayal ñu leen. Taxawaay bi rafet na lool. Man wax naa ni njaboot gi wax dëgg Yàlla nekk nañu Ndakaaru ak ñoom, waaye wéetaluñ ñu ci dara. Lépp lu mën a doon buñ ñu ca jiitalul it dinañ ñu ci yëgal lañ ca war a cëru ñu cëru ko. Kon Wax dëgg Yàlla, daara ji léeg-léeg maam góor ni ma kar ni ma: "Ah, tey la ñaanu nangam nangam de." Man ko dinaa jàng nangami kaamil ci daara ji bu soobee Yàlla. Te noonu lañ koy defee, ndax ñun dañoo jàpp ni ay wi taal bi takk dara mënu koo fay lu dul Alquranul Karim. Alquranul Karim nga def ko ci dënni xale yi. C'est Risalatu Ibn Abi Saydin de Alxayrawaani nee na dafay yutfi u xadaballahi, gaa ñi luy fay merum Yàlla. Loolu yaakaar naa suñu xëyee ñun ñëpp ci lañ waroon a nekk. Luñ la ni lii day fay merum Yàlla, te kilifa yu mag wax ko, ay boroomi xam-xam yu mag wax ko, yaakaar naa ni saa bu ñu xëyee ku ci nekk yow da nga war a fiix, da nga war a kontaan. Ñun kontaan nañu li ñu Borom bi tabaraka wa taala jagleel ñu yor Alquranul Karim di ko jàngal doomi jullit yu ndaw. Ba tey fi mu ne nii boo demoon ca daara ja, boo neeb kaamil, boo sàgganee jukki bu nekk ñaara koy bokk, te danañ ko wàcce ci lu matul 10 minute. Waaw, kon loola wax dëgg dal nam xel. Du kaamil yoo xamante ni bi da nga koy tasaare, kee di nabbi nabbi, kee di liir, kee di nangam, donte loolu lépp yiw la. Alquran moom boo mënul di liir ab benn benn sax, boo ko mënee di liir par benn benn sax baax na. Moom lépp aw yiw la, ndax xool ga ak wax gaag yépp. Kon mag ñii nga xam ne ñoo nekkoon suñu kanam di ñu tett, doyloo ñu lool. Kenn ku ci nekk bi ñu lay tàggu ni la dañoo bëgg a tuxu dem pala sangam, da nga ni déedéet, da nga ni déedéet. Am na ci ñoo xam ne dañ doon def ay dog di ñaan déedéet bu mu am. Ñun fu ñu mus a nekk rek Yàlla daañu defal, ndax lanu fasante woon ak suñu sëriñ ba di seen àndandoo ba di Xalifatu Abubakar Lo, dañ ko ni woon ñun fu ñu mus a nekk daara lay doon. Ba léegi ci loolu la ñuy dox, ci daara la ñuy dox. Dëkk keroog bi ma nekkee Géejawaay, magi jàkka ji ma doon jàngalee ñu daje benn suur di ma jox place boobu ñu doon jullee te tuxu ko dem ci tabax. Kera sama rongoñ tuuru na. La ma leen wax mooy bi ma ñëwee Ndakaaru di taxan, dama gëmoon ni bu ma taxan say wi matee dama koy takk dem ba ca sama pencum baay ma sëpp ko fa. Waaye Yàlla nattu ma, lam doon nattoo ñu baax ñi, nattoo ko Seydina Muhammad. Ngay leen di lim ba ci suñu mag ñi, kenn ku nekk fa nga dëkkoon ba nga waree sippi saw say sippi woo ko fa, da nga dem ba sori leen sipp ko fa. Waaye du tee ña Yàlla baaxee ñu cay topp di ca topp ba agsiwaat. Loola nattu bu rëy gënu ko mag, waaye bu la ko Yàlla nattoo nga xam fi mu jëkkee rek da ngay daal di kontaan. Est-ce que sëñ bii, Maam Madun, est-ce que fii la dëkkoon? Ku ne xam na ni dëkk woon, am na lu ko fi indi woon. Loolu nag day dal ñëpp. Sëñ Assane mii fi jóge mu nga dëkk Ndakaaru. Dañoo dem, da ngeen a dem ba ëpp ñu doole nangu rek, waaye kii dëkkul fii, Ndakaaru la dëkk, Ndakaaru la dëkk. Waaye dama yaakaar ne tey bu waa dëkk bi, waa Ndakaaru gépp wàbboon ñëw di ko jëli, jël si, da dinañ am problème. Loolu mooy dal, mooy natt bi nga xam ni mooy dal toujours jàngkat yi. Waaye natt bu baax la, ndax natt bu fekkente ni daf la dal, nga xool ko ci ñi la gën, ñi la raw, ñi la ëpp xam-xam, gën laa tabe fuuf, gën la, nattu ba day daal di yomb. Ndax Yàlla borom mursid nee woon na Yàlla looloo taxoon mu yónni yonent yi, ngir lu la dal rek nga xool ko ci yonent. Boo xoolee ci yonent di nga muñ, boo amul doom di nga muñ, bu la Yàlla nattoo ay doom yu jigéen dong di nga muñ, di nga Yàlla nattoo ay góor ak jigéen di nga muñ, bu la Yàlla nattoo ay jigéen dong di nga muñ. Lu mu ci mën a doon rek, Yàlla def na traverse mala yonent yi ñu jaar ci. Kon bis bi ñu ngi ci sant bu baax a baax a baax, di leen ñaan ni bis bu rëy la, nañ koy fasaale ci xol yi. Kuy ñëw rek na nga am loo ñëwee, kuy ñëw rek na nga am loo ñëwee. Ñun ñii de li ñuy wax gis na Assane mii de, wax dëgg Yàlla li ma xam ci moom rus naa ko wax mukk ci àdduna. Ndax damay sëñ Mbay Sy Mansour dafa am benn bis muy nettali benn xisa. Xisa bi nee na Ndar la amee. Nee na dafa dem Ndar, daana wax turu ku ki nga xam ne dafa Yàlla da ko nattu woon, mu tudd bokk ci ñooñu ñuy tudde dof. Nee na mu dem Ndar, gis waa ki nga xam ne moom la ñu nattoo woon. Nee na da am benn bis mel na mag ci dëkk bi taa xaar ba guddi. Nee na bi mu xaaree ba guddi mu ni naa doxantu dem ci sëg yi. Nee na muy doxantu dem romb sëg yi, seen fi benn waay boo xamante ni mi ngi sol yëre yu weex tàll. Xam nga mag ñeeg seenu fit, di ko jige, di ko jige, di ko jige ba agsi ci moom, jox ko loxo. Mu ni ko: "Ah, xamoo ma?" Ki ñu ne mooy dof bi moo ko ni: "Xamoo ma?" Mu ne ko: "Déedéet." Mu ne ko: "Maay dof bi nga xam ne bu xale yi wàccee maay sànnenteeg ñoom ay xeer ci bu ñu wàccee midi, xeer yooyu dem man ma mana."
Bu guddee nag ma nekk ak sama borom, sol yére yu weex tal, muy dem mun ko kaay, mu ñëw mun ko: "Ah, feeñ naa de, man damay dem, pare naa, damay dem, waaye boo ko waxee yow di nga dem." Ñu teg ca ñaari fan, loola amaat, mu gis waa ji ëmb ay xeer di sànnente xale yi, mu xool xool mënu ko muñ, mu song xale yi ni leen: "Kii du dof, baleen ko." Dof bi ñëwaat ba agsi, ñu ko: "Ah, waxoon naa la boo ko waxee di nga ñëw de, altine laay dem, talaata ngay ñëw." Noonu la amee ba góor ga demee altine talaata. Pour nga xam ni doom aadama yi, jàppe leen ay doom aadama, ndax mooy tax, ndax li Yàlla bind kenn xamu ko. Yàlla bind ci ñu mel noonu kenn xamu ko, moo tax toujours rek day leen jox cër. Maam góor mi am na benn bis, benn waay bu ma xam palaasam, ñu xam ko ci anam boo xamante ne bii ci ñooñu lay bokk. Ñu am benn bis ñu dem ba Tëngéej, maam góor am lu muy defaraat ci oto bi, ñëw ba agsi nuyu ko ne ko: "Maam góor." Maam góor sax dafa yéemu ni: "Waaw, kan kii fan la, nu ma mën a xàmmee noonu?" Ni ko: "Maam góor, na nga def?" Maam góor yëg comme lam ko daan defal, mu defal ko noonu. Kon yooyu yu mat a bàyyi xel la. Sëñ Mbay Si Mansour ba tey, beneen siyaare bu mu defoon, doon ko siyaare ay mbokk, nee na ma dem ca bay waññi ko, benn jigéen arrêté ma ni ma: "Ah, yaa ngi dem de, waaye man awma dara lu ma jàpp, dépasse amu fi, dara lu ma lekk amu fi." Nee na ma kot koti di ko génneel xaalis di ko jox, ba ma koy tàllal mu ni ma: "Fii mu ne nii am nga rëyuk wàcc oto bi jox ma ko." Nee na may bëri ñun ma toogal, man leen du ma toog. Nee na fi ma ko ne jabbu la ma ko jox, kenn gisatu ko ci ñun. Mbokk yi, Yàlla, wa ma yaalamu junuuda rabbika illa hu. Ñun ñu jàng Alquran, ni ñuy gëstu Alquran, xam tomb yi mu ñuy déy, yi muy waxee ak ñun. Kon ñoo ngi guddal, ñoo ngi jégglu bu baax a baax a baax, di sant magi daara ji, ñoo ngi leen di sant, di leen gërëm. Sant nañ leen bu baax fa sant mu taag. Wasalaamualeykum wa rahmatullah.
إليك توصلنا بخير البرية.
يا حي يا قيوم.
يا قيوم يا الله ربنا، إليك توصلنا بخير البرية. فلا بد من شكوى إلى الله كربتي، فما لي غير الله جابر كسرتي. وقرعي باب الخير يا رب لم يفد، لذاك صرفنا نحو بابك وجهتي. فأنت كريم، فالكريم من التجأ إلى بابي يأمن على كل نقمتي. أنت حليم يا صبور لمن جفا، فها أنا عبد جئت بادي ذلتي. فلما بدا لي أنه ليس مهرب سوى بابك العامي، مددت يديتي إليك بضعف وافتقار وفاقة، لتغفرني يا رب من كل زلتي. فبين يدي مولاي ما زلت واقفا ذليلا حقيرا مستغيثا لشدتي. فأنت إلهي يا مجيب لمن دعا، دعوتك يا ستار فاستر معيبتي. فيا ربنا اصرف إليك خواطري بجاه النبي للبرية رحمتي. فيا حي يا قيوم يا الله ربنا، إليك توسلنا بخير البرية. وشفعوا فينا في اللقاء وكلنا سوى الحب موصوف برعب ورهبة. يا آدم إدريس وهود ويونس ولوط ونوح ثم حاوي لخلتي. وداود يعقوب سليمان يوسف وإسحاق إسماعيل إلياس جنتي.
وموسى وهارون وأيوب واليسع وذي الكفل يحيى ثم عيسى الوسيلة. كذا زكرياء شعيب وصالح تقينا ردى الدارين من كل وحلة. ومن آل بيت المستوى جمع شملنا بأصحابي كشف شداد مهيبتي. بأقمار بدر يا إلهي وسيدي.
Ci ndigalu kilifa yi ñu tàmbali jataay bi, ndax sëriñ bi teew na. Ñu bëgg a ubbee jataay bi nag ak tilaawatu ayatin min adikril hakim. Suñu rakk di Mouhamad Faye, ñu jox ko micro bi mu ubbi jataay bi ci Alquran.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. وإذ قال ربك للملائكة إني جاعل في الأرض خليفة. قالوا أتجعل فيها من يفسد فيها ويسفك الدماء ونحن نسبح بحمدك ونقدس لك. قال إني أعلم ما لا تعلمون. وعلم آدم الأسماء كلها ثم عرضهم على الملائكة ثم عرضهم على الملائكة فقال أنبئوني بأسماء هؤلاء. فقال أنبئوني بأسماء هؤلاء إن كنتم صادقين. قالوا سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. قال يا آدم أنبئهم بأسمائهم فلما أنبأهم بأسمائهم قال ألم أقل لكم إني أعلم غيب السماوات والأرض وأعلم ما تبدون وما كنتم تكتمون. صدق الله العظيم.
Ñi ngi nuyu ñëpp, kenn ku ci nekk ci turam ak ci sant, di am mbégte bu baax ci suñu teewaay fii tey. Te du ñu ne teewaay bu jëkk la ci bés bi. Di nuyu sëñ bi nga xam ne Yàlla def na daje nañu fi daaw, daje fi ren. Ñi daje nañu fi at yi passé, ndax daaw sax xëy na coronavirus moo tax événement bi amul, mais daje nañu fi at yu bëree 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 bëri. Di am mbégte bu baax, di ko ñaanal fan wu gudd ak wér, di ko ñaanal képp koo xam ne Yàlla def na teew nga fii. Di nuyu Oustaz Imam Faye ak njaboot gi nga xam ne moo yore kilifteef gi fii ci dëkk bi. Ñu ngi leen di nuyu, di leen sant, di leen gërëm. Bés bi nag dafa nekk bés bu rëy boo xam ne du ma ne guléet ma teew fi. Teew naa fi at yu bëree bëree bëri. Bés nag fekkente ne at saa yu ñëwee rek Yàlla may la nga teew fa, loolu cat la goo xam ne am na fu mu tàmbalee mais amul fu mu yem. Di ñaanal bu baax imam Assane Faye mi nga xam ne ginnaaw Yàlla bés bi bu amee, ci xalaatam ak ci ngëmam ci diine bu mu bokk, taraax bi mu bokk, moo ko waral. Kon am nañu mbégte bu baax ci vraiment que ci ni mu nga xam ne noonu la ko organiser at mu jot. Di ko ñaanal Yàlla mu yàgg ko organiser.
Parce que aussi que xam na li mu def ci diine bi, ci ndimbal bu muy def ci social bi, lépp gis nañu ko. Ñu ko ci sant, di ko gërëm, di ko ñaanal fanu gudd ak wér te mu gën koo mën. Ndaxte xam nañu ne daara yi def na ci loxoom bu baax a baax, ci njàng mi, ci xamle diine bi, lépp mi ngi ci def xam-xamam, di ci def mën-mënam. Loolu xam nañu ko bu baax. Moo tax ñu ko ñaanal, di ko gërëm, di ko sant, di ko ñaan képp koo xam ne nekk ci dëkk bi, mooy chef de village bi, muy imam yi nga xam ne ñoo jóge ci yeneen dëkk yi ñëw fii fekk ci bés bi. Ñu ngi ñaanal ñëpp, di sant ñëpp. Jërë ngeen jëf.
Mbokk yi, assalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu. Gannaaw sant Yàlla, julli ci Rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam, ñaanal sunu sëriñ Mawlaay Ahmad Tijaani Cherif, ñaanal sunu sëriñ Mawlaay Cheikh Seydil Hadj Malick Sy, ñaanal njabootam gi tëdd ci suuf yëpp ak njabootam gi dund yore mission bi, ka ca jiitu muy sëriñ Babacar Sy Mouhamadul Mansour, ñaanal ko Yàlla, Yàlla na yàgg te sax. Mbokk yi, amuñu fi kàddu, sëriñ bi moo moom kàddu gi. Baax ak yiw ak yaatal moo tax mu jox ñu kàddu gi, waaye moom moo moom kàddu gi. Kon sëriñ bi, ñu ngi lay nuyu, di la ziyaara, muy Cheikh Al Hadji Malick Maodo bu sunu sëriñ, sunu baay, sëriñ Babacar Sy Mouhamadul Mansour. Mbokk yi, dañuy wax ci turu sëriñ bi ndax moo ñu jox ndigal, waaye du gudd. Kii toog mu Cheikh Al Hadji Malick Maodo, di taawu xalifa bi sëriñ Babacar Sy Mouhamadul Mansour bu Cheikh Al Hadji Malick. Jotaayam bii jóge Tiwaawan ñëw ci Piru Ndëri, waaye ñëwal soppeem bi, baayam bi, xaritam bi, wóllëreem bi, muy Baye Xasan Fay. Baye Xasan, dënnam, xolam, boo ko xaree, njabootu maam Cheikh Al Hadji Malick rek nga ciy fekk. Te dañuy wax ni summiyal mahabbatu mahabbatan li annaha tamxu min al qalbi ma siwal mahbubi. Cofeel dëgg wala mbëggeel dëgg mooy koo xamante ni boo xaree xolam, kam bëgg rek moo cay nekk. Baye Hadi nee na ci li may wax nii la may dëggal. Nee na Baye Xasan, jëmm ji moo nekk ci Piru Ndëri ak li ko wër, waaye ruux gi ma nga Tiwaawan ca xadara Malikiya. Kon Cheikh Al Hadji Malick bu jógee Tiwaawan ñëw fii, li mu wax ci oto bi sànq, dañuy xat na lool. Ci suba gi laa waroon a ñëw, waaye xat-xatu jamono, waaye naa ñëw rek ngir Baye Xasan gis ma, ndax bu ko gisee rek kontaan. Mu daal di muuñ, daal di reetaan, mu delluwaat. Loolu nag cofeel mënu koo weesu. Loolu cofeel ak xorma ak i teggin, loolu mënu koo weesu. Kon Baye Xasan, cofeel gi yëg nañu ko, sëriñ bi yëg na ko. Moo tax mu dagg lépp. Rakkam dafay takk soxna tey, moo ko waroon a maye, waaye mu bàyyi lépp daal di ñëw Piru Ndëri, ndax ci suba gi la waroon a ñëw, parce que xam na ni baayam, sëriñam, soppeem, sëriñ Babacar Sy Abdoul Aziz, moom la Baye Xasan ak dëkk bi yëpp jël lépp teg ko ci loxoom. Mu daan ñëw ba tey, tey responsabilité ak mage tax na mu yebal sunu mag, sunu soppe, sunu sëriñ Maam Ousmane Sy, ma nga xamante ni mook sëriñ bi seen ñaari maam yi ñoo bokk ndey ak baay. Mu di ko ñëw di ko taxawee taxawa bu rafet. Yàlla dogal tey ñoom ñaar ñi daje fi, waaye sëriñ bi ci biir oto bi mu ne bi maam Ousmane ñëwee moo ubbil ko, ñaanal ko, mu waxtaan ak jotaay bi, moom mu yeeweeku dem ba beneen yoon. Kon sëriñ bi, Yàlla Yàlla guddal sa fan. Allahumma salli ala sayyidina wa mawlana Muhammad ibni Abdillah wa ala alihi wa sahbihi wa sallama taslima.
Di ziar, di ndokkeel.
Ne di nuyoo, di ziyaar, di ndokkeel.
Nuyoo bi ak ziar bi, ndokkeel bi yëpp, ñu teg ko suñu loxo baay Papa Hassan, Imam Hassan Faye.
Ne nuyoo bi ak ziyaar bi yépp ñu teg ko ci suñu loxol baay Alxaaji Imam Hassan Faye.
Di suñu wayjur, di suñu soppe.
Di suñu wayjur, di suñu soppe.
Bu ñu ko tegee ci loxoom.
Ne bu ñu ko tegee ci loxoom.
Xam na ni ku ne na nga toll ci dëkk bi ak ci barab bi ak ci mbir mi.
Xam na ni kenn ku ci nekk ni nga toll ci barab bi ak dëkk bi ak mbir mi.
Baye Assane dina jukki.
Sa cër mu jox.
Baay Asan dana jukki sa cër mu jox la ko.
Ñu ngi leen di wax asalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatu.
Ne mi ngi leen wax asalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu.
Papa Assane, bu ñu ko tuddee, tudd nañu magi dëkk bi yëpp.
Ne Papa Assane, buñ ko tuddee, tudd nañu magi dëkk bi yëpp.
Rakkam.
Ne taaratan.
Rakkam.
Rakkam.
Di suñu wayjur.
Di suñu wayjur.
Di suñu soppe.
Di suñu soppe.
Waaye di suñu maas.
Waaye nag di suñu maas.
Wàcce boppam ba ñu ñeme ko.
Wàcce boppam ba nu ñeme ko.
Muy Maam Góor Fay.
Muy Maam Góor Fay.
Di wayjuru xale yi.
Di wayjuru xale yi.
Kon di suñu wayjur ndax man maay magu xale yi.
Kon di suñu wayjur ndax man maay magu xale yi.
Bu ñu ko nuyee moom it, nuyu nañu gone yi ak ñi ci gannaawam ñëpp.
Ne bu ñu ko nuyoo, nuyu nañu gone yi yépp ak ñi nekk seen ginnaaw.
Waaye duñu mën a ñàkk nag beral nuyoo suñu wayjuru bopp, suñu soppe.
Waaye du ñu mën a ñàkk nag beral nuyoo suñu wayjuru bopp, suñu soppe.
Ki nga xam mooy suñu bunt ci Piru Ndëri ak li ko wër.
Ki nga xam ni mooy suñu bunt ci Piru Ndëri ak li ko wër.
Muy sama papa Hadi, Hadi Si.
Muy sama papa Hadi Si mii.
Mu sama maam Ousmane Si.
Mu sama maam Ousmane Si.
Maa ngi koy nuyu. Maa ngi koy ziyaar, di ko ndokkeel.
Ne maa ngi koy nuyu, di ko ziyaar, di ko ndokkeel.
Xam ni dinañu ñëw insha Allahu taala.
Xam ni danañu ñëw insha Allahu taala.
Moo tax jéemuñoo téléphoné, jéemuñoo jël si.
Moo tax jéemuñoo téléphoné, jéemunoo jël si.
Xam suñu wàccuwaay ak suñu ak yëg-yëg bi ñu am fii.
Xam suñu wàccuwaay ak yëg-yëg bi ñu am fii.
Bu ñu ko nuyoo moom it.
Bu ñu ko nuyoo moom it.
Laafaale ci suñu wayjur, suñu imaam, di rakk ci imaam Hassan.
Laafaale ci suñu wayjur, di suñu imaam, di rakk ci imaam Hassan.
Muy imaam Papa Faye.
Muy imaam Papa Faye.
Suñu papa Papa Faye.
Suñu papa Papa Faye.
Foo gis Baye Hassan gis ko fa.
Foo gis Baye Hassan gis ko fa.
Lu Baye Assane jàpp mu jàppale ko.
Lu Baye Assane jàpp mu jàppale ko.
Fu Baye Assane nekk mu nekk.
Fu Baye Assane ne mu nekk fa.
Ku miin Papa Hassan ca xadara ba, miinaale nga Baye Papa Faye mi.
Ku miin Papa Hassan ca xadara ba, miinaale nga papa Papa Faye mii muy ànd ak moom ca xadara ba.
Papa Faye. Di rakkam.
Di rakkam.
Féete ko.
Féete ko.
Ci ndeyjooram.
Ci ndeyjooram.
Di ko defaral.
Di ko defaral.
Walis mu di ko yàqal.
Walis nag mu di ko yàqal nag.
Maa ngi nuyu itam jigéen ñëpp nag.
Ne mi ngi nuyu jigéen ñëpp.
Maa ngi nuyu monsieur le maire yi fi teew, le maire sortant ak le maire actuel.
Ne mi ngi nuyu maire bi nga xam ni moom la Yàlla dogal mu nekk fi te Yàlla teggi la mu ko tegoon, teg fi keneen, kooku it sëñ baa ngi koy nuyu.
Kii di Daouda Tine, kii di Mouhamad Dieye.
Ne kii di Daouda Tine, kii di Mouhamad Dieye.
Wa tilka al ayyaamu nudaawiluhaa.
Wa tilkal ayyaamu nudaawiluhaa bayna nnaas.
Yal na yàgg te nekk ci yiw.
Ne yal na yàgg nag te nekk ci yiw.
Wutante bi yal na yàgg nekk te nekk ci yiw.
Wuutante bi yal na yàgg nekk te nekkante ci yiw.
Lii may wax ci turu Papa Hassan laa ko waxee jëme ci ñoom.
Ne li may wax ci turu Papa Hassan laa koy wax nag jëmale ko ci ñoom.
Papa Hassan mooy suñu Seydil Hadji Malick ci tund bi ak li ko wër.
Ne Papa Hassan Faye mii mooy sunu Seydil Hadji Malick ci tund bi ak li ko wër.
Li may wax jarul sax taawil.
Ne li muy wax jarul taawil.
Ndax lu Maam Alaaji Malick bëggee njaboot taxawee ko, Papa Hassan mi ngi koy taxawee.
Ndax nu Maam Seydil Hadji Malick bëggee njaboot taxawe ko, Papa Hassan mii mi ngi koy taxawe.
Ca jàkka ja.
Ca jàkka ja.
Ca daara ja.
Ca daara ja.
Ca tool ya.
Ca tool ya.
Ak ci njaboot gi.
Ak Ci njaboot gi.
ci njaboot gi. Nu Maam Alaaji Malick bëggee.
Ni ko Maam Seydil Hadji Malick bëggee.
Ñu taxawee njaboot.
Ni taxawee njaboot.
Nu Maam Alaaji Malick bëggee ñu taxawee njaboot.
Ni Maam Alaaji Malick bëggee ñu taxawee njaboot.
Nu mu ko bëggee.
Nu mu ko bëggee.
Ñu taxawee ko njaboot.
Ñu taxawee ko njaboot.
Ngir lu jubale njaboot ak Yàlla.
Ngir lu jubale njaboot ak Yàlla.
Ma ni Papa Assane mi ngi ci ak ñi ko ciy jàppale.
Ne Papa Assane Faye mi ngi ci ak ñi ko ciy jàppale.
Ca jàkka ja.
Ca jàkka ja.
Ca tool ya.
Ca tool ya.
Ak ca daara ja.
Ak ca daara ja.
Li may wax.
Ne li may wax.
Kon ci turam laa koy waxe.
Kon nag ci turam laa koy waxe.
Di leen ñaan ngi xam nañ yéen a ngi sa, waaye ngeen dolli bàyyi ko xel.
Yéen ñaar ñii, yéen ñaari maire yi, sëñ bi nee na li muy bëgg a wax yéen a ngi ci, waaye ngeen dolle bàyyi ko xel.
Bàyyi suñu wayjur bi xel.
Bàyyi nag sunu wayjur wi xel.
Bàyyi ko xel mooy bàyyi njaboot gi mu uuf xel.
Bàyyi ko xel mooy bàyyi njaboot gi mu uuf xel.
Ndax moom.
Ndax moom.
Amatul lu muy xaar ci doomu aadama ci kaw suuf, moom Baye Assane.
Moom Baye Assane mii amatul lenn lu muy xaar ci doomu aadama ci kaw suuf.
Amatul.
Amatul.
Ko bàyyi ko xel mooy bàyyi xel njaboot gi nga xam ni moom la ko Yàlla dénk, di góor ak jigéen, mu uuf leen.
Bàyyi ko xel nag mooy bàyyi xel njaboot gii nga xam ni moom la ko Yàlla dénk, muy góor di jigéen.
Mooy responsabilité am.
Moom responsabilité am la.
Ba tax mu taxawee taxawaay bii.
Ba tax mu taxawee nag taxawaay bi.
Bés bi rëy ci moom, foor ci moom, kawe ci moom.
Bis bi nag rëy ci moom, foor ci moom, Kawe ci moom.
Lépp luy mbokk teew na.
Lépp luy mbokk teew na.
Luy njaboot teew na.
Luy njaboot teew na.
Luy kóllëre teew na.
Luy kóllëre teew na.
Luy xame ak soppe teew na.
Luy xame ak soppe teew na.
Luy taalibe yi teew na.
Luy taalibe yi teew na.
Kon ngeen bàyyil ko xel loolee ma tudd léegi.
Kon ngeen bàyyil ko xel loolee mu tudd léegi.
Yaatal nag gépp yaatal moom Baye Assane.
Yaatal nag gépp yaatal moom Baye Assane mi.
Ak ñi mu àndal.
Ak ñi mu àndal.
Ngir sàmmonteeg ndénkaane rasulillahi sallallahu alayhi wa sallam.
Pour sàmmonte nag ndénkaane rasulillahi sallallahu alayhi wa sallam.
Bokk na ca ndénkaane ya.
Bokk na ca ndénkaane ya.
Sinfaani min ummati ida saluha saluha nnaas wa ida fasada fasada nnaas. Ñaari pàcc ci sama xeet.
Ne ñaari pàcc ci sama xeet.
Sang bee ko wax.
Sang bee ko.
Bu ñu yéwénantee.
Bu ñuy yéwénantee.
Wëlbatiku yéwénal.
Wëlbatiku nag yéwénal.
Ñi ci seen ginnaaw ñëpp yéwénante, wëlbatiku yéwénal.
Ne ñi ci seen ginnaaw ñëpp yéwénal te gépp yéwénal.
Wëlbatiku daal di yéwénal.
Wëlbatiku nag daal di yéwénal.
Sinfaani, ñaari xaaj.
Ne sinfaani, ñaari xaaj.
Sinfaani, ñaari pàcc.
Sinfaani, ñaari pàcc.
Min ummati, ci sama xeet man sallallahu.
Min ummati, ci sama xeet man sallallahu alayhi wa sallam.
Ida saluha, ba ñu nangoo collaborer ci intérêt nit ñi.
Isa saluha, bu ñu nangoo collaborante ci intérêt nit ñi.
Lu faj soxla nit ñi.
Lu faj soxla nit ñi.
Ci taxawee yitte doomu aadama.
Ci taxawee yitte doomu aadama.
Saluha nnaasu kulluhum.
Salaha nnaasu kulluhum.
Wa ida fasada.
Wa iza fasada.
Fasada nnaasu kulluhum.
Fasada nnaasu kulluhum.
Mu mel ne dañoo xamul yan ñaari xeet lay wax.
Mu mel ni dañoo xamul ñan ñaari xeet la sang bi di wax.
Wala dafa mel ne dañ ko ko laaj.
Wala dafa mel ni dañ ko koo laaj.
Mu ni al umara wal fuqaha.
Muy al umara wal fuqara.
Ñi nga xam ne ñoo ŋànk àdduna ci niñ koy waxee.
Ñi nga xam ne ñoo ŋànk àdduna niñ koy waxee.
Te ñoom ñii di maire ak ñi leen féete kaw ak ñi leen féete suuf ca lañu.
Te ñoom ñii di maire ak ñi leen féete kaw ak ñi leen féete suuf ca lañ bokk.
Wal fuqaha.
Wal fuqahaa.
Ak ñi ñu tudde boroomi xam-xam.
Ak ñiy tuddee boroomi xam-xam.
Ñu taxaw ci kanamu xeet wi.
Ñu taxaw nag ci kanamu xeet wi.
Di leen sa.
Di leen sa.
Seen masala sharia.
Seen masala sharia.
Ak seen masala tariqa.
Ak seen masala tariqa.
Loolu di leen jubale ak seen borom.
Loolu nag di leen jubale ak seen borom.
Sang bi nee na ñaari pàcc yooyu faaw ñu demale.
Sang bi nee na ñaari pàcc yooyu faaw ñuy demalante.
Fokk ñuy defante.
Fokk nag ñuy defante.
Fokk ñu rattaxal seen diggante.
Fokk ñuy rattaxal seen diggante.
Yal na Yàlla jàppale leen ci ca la ngeen féetewoo.
Yal na leen Yàlla jàppale ca la ngeen féetewoo.
Ñu nit di doomi Baye Assane ak ñu ko niru, yal nañu Yàlla jàppale ca la ñu.
Nee ñu nit di doomi Baye Assane ak ñi ko jàppale, yal na nu Yàlla boole dimbali ñun ñépp.
Bi nga ñëwee yow Muhammad.
Nee bi nga ñëwee yow Muhammad.
Fii ñu la wàcce.
Fii ñu la wàcce.
Bu ñu amoon lu ko gën a yaatu, gën koo baax, ñu jox la ko.
Bu ñu amoon lu ko gën a yaatu, gën koo baax, ñu jox la ko.
Ngir sàmmonteeg jàngale sallallahu alayhi wa sallam.
Ngir sàmmonteeg nag jàngale sallallahu alayhi wa sallam.
Anzilu.
Anzilu.
Annaasa.
Annaasa.
Qadra manazilihim.
Qadara manazilihim.
Sang bi nee na.
Sang bi nee na.
Kenn ku nekk da nga koy wàcce dara.
Waaye kenn ku nekk wàcce ko wàcc waayam.
Bul xool ci xeet wa mu bokk.
Bul xool ca xeet wa mu bokk.
Bul xool giir ba mu bokk.
Bul xool giir ga ba mu bokk.
Bul xool atam.
Bul xool atam.
Bul xool melokaanam.
Bul xoolit melokaanam.
Yàllaa ko ràng lim ko ràng.
Yàllaa ko ràng lim ko ràng.
Nangul ko ko, wàcce ko wàcc.
Nangul ko ko, wàcce ko wàcc waayam.
Yal na Yàlla jàppale ci loolu.
Yal na Yàlla jàppale ci loolu.
Wëlbatiku ndokkeel magi dëkk bi yëpp.
Wëlbatiku nag ndokkeel magi dëkk bi yépp.
Ziyaar leen.
Ziyaar leen.
Sant leen, gërëm leen.
Sant leen, gërëm leen.
Man sama teewaay ci suba la waroon doon.
Man sama teewaay ci suba la waroon a doon.
Ci mbaaxu sama borom ak yërmandeem.
Ci mbaaxu sama borom ak yërmandeem.
Waaye ci yaatalu Baye Xasan.
Waaye ci yaatalu Baye Xasan.
Ndax la ma fi teewe.
Ndax la ma fi teewe.
Moo ko jukki jox ma ko.
Moo ko jukki jox ma ko.
Te fe am naa fi rakk yu dul jeex. Ak i doom yu dul jeex.
Te nag am naa rakk yu dul jeex ak i doom yu dul jeex.
Loolee Baye Assane jukki jox ma, kenn ku ne ci ñoom mën nga ko ci anam bu gën a rafet.
Loolee Baye Assane jukki jox ma ko, sama rakk yooyee mën nañ ko ci anam bu rafet.
Ak sama doom yooyu.
Ak sama doom yooyu.
Mouhamed mii ñu tajwidal léegi ayatul Quran.
Muhammad mii tajwid léegi ayatul alquran yi.
Dëggal na kàddu gi.
Dëggal na kàddu gi.
Maa ngi leen di sant, maa ngi leen di gërëm.
Maa ngi leen di sant, maa ngi leen di gërëm.
Yàlla moo dogal teq-teq am.
Yàlla moo dogal nag teq-teq am.
Yëg naa sama bopp yëg goo xam ne ci mbir mi.
Yëg naa sama bopp nag yëg goo xam ne ci mbir mii.
Ah, waaw, nee na Mouhamed Faye mi doomu maam góor.
Ne Mouhamad Faye mi doomu maam góor la.
Fa tabarakallahu, yal na Yàlla dolli ubbi dënnam.
Fa tabaarakallaahu, yal na Yàlla dolli ubbi dënnam.
Yàlla Boole ko ci ñuy wattu Alquran ci kaw suuf.
Yàlla boole ko ci ñuy wattu Alquran ci kaw suuf.
Def ko ay rakkam, def ko ay mbokkam, defal ñu ko, defal
Def ko ay rakkam ak i mbokkam, defal ñu ko, defal ko jullit yépp.
Yëg sama bopp ci mbir mi.
Yëg sama bopp nag ci mbir mi.
Moo tax ma dabu ko ci ngoon, waaye man ci suba doyoon na.
Moo tax ma dabu ko ci ngoon, waaye man ci suba doyoon na ma.
Maa ngi ciy sant Yàlla bu baax nag.
Maa ngi ciy sant Yàlla bu baax nag.
Ñaan Yàlla kaamil bi, kaamil yi, yal na ko Yàlla nangu.
Ñaan Yàlla kaamil yi, yal na ko Yàlla nangu.
Seede ya, yal na ko Yàlla nangu.
Seede yi, yal na ko Yàlla nangu.
Nàkk ya, yal na ko Yàlla nangu.
Nàkk ya, yal na ko Yàlla nangu.
Ñam ya ñu joxe, yal na ko Yàlla nangu.
Ñam ya nu joxe, yal na ko Yàlla nangu.
Lépp lu ñu def ngir yaatal mbir bi ak jàppandal ko, yal na ca Yàlla la jóge, yal na dellu ci.
Lépp daal lu ñu def ngir yaatal mbir mi, ca Yàlla la jóge, yal na ko Yàlla nangu.
Wëlbatiku nag wax ak sama bopp.
Wëlbatiku nag wax ak sama bopp.
Wax ak samay rak.
Ak samay rak.
Mouhamed jiitu ci.
Mouhamed jiitu ci.
Ak i rakkam.
Ak i rakkam.
Ak Abdoul Aziz.
Ak Abdoul Aziz.
Ak Abdou Diouf.
Ak Abdou Diouf.
Ak ñi topp seen ginnaaw.
Ak ñi topp ci seen gannaaw.
Maam Góor di suñu baay.
Maam Góor di suñu baay.
Moo may dimbali ci kàddu googu.
Moo may dimbali ci kàddu googu.
Lii Papa Assane def.
Lii Papa Assane def.
Mi ngi delluwaat di sàmmonteeg ndénkaante ak jàngale Rasulillah.
Ne mi ngi dellu di sàmmonte ak ndénkaane jàngale sallallahu alayhi wa sallam.
Dañu wan yoon.
Di ñu wan yoon.
Yoonu yiw.
Yoonu yiw.
Lii sang bi moo ko dénkaane.
Lii sang bi sallallahu alayhi wa sallam moo ko dénkaane.
Ida maata bnu aadama aw ida halaka bnu aadama inqataa amaluhu illa an thalathin: sadaqatin jaariyatin aw ilmin yuntafau bihi aw waladin salihin yad'u lahu. Wa huwa sadiqul masduq sallallahu alayhi wa Sang bi nee na.
Sallallahu alayhi wa sallam. Ne sang bi nee na.
Nit bu faatoo.
Nit bu faatoo.
Nit bu sàngoo suuf.
Ba mu sàngoo suuf.
Lu mu doon def ci lu baax taxaw na.
Lu mu doon def ci lu baax taxaw na.
Mara di taali bu ko bu melee na man, lu mu doon def ci safaan tam taxaw na.
Maar day taan bu mel ni man mii, lu mu doon def ci safaan tamit taxaw na.
Nee na lu baax loolu mu doon def, lu mu taxaw taxaw, am na ñett ci xeeti baax yi du taxaw ba yowmal qiyaama.
Nee lu baax loolu mu doon def nag, lu mu taxaw taxaw, am na ñett ci xeet yu baax yoo xamante ni du taxaw ba yowmal qiyaamati.
Nit da koy fekk ca bàmmeel, ñu ko koy bindal ay tuyaaba, mooy yokku cay tuyaaba.
Yi woowee di ko fekk nag ca bàmmeelam ba, ñu ko bindal ay tuyaaba, muy yokku ba yowmal qiyaamati.
Loolee bokk na ci.
Loolee nag bokk na ci.
Teen boo bëttoon.
Teen boo bëttoon.
Garab boo jëmbatoon.
Garab boo jëmbatoon.
Mbaa kër goo tabaxoon.
Mbaa kër goo tabaxoon.
Ak yu niru yooyu.
Ak yu niru yooyu.
Ay nit di ci jariñu, fekk na yow nga sàngoo suuf.
Ay nit di ci jariñu, fekk na yow nga sàngoo suuf.
Yiw ga ciy gongi ko.
Yiw ga cay gongi ko.
Dañ la koy bindal ci sa téere, du dog.
Dan la koy bindal ci sa téere, du dog.
Tabaarakallah ahsana.
Fa tabaarakallahu ahsana xaaliqiin.
Loolu mooy sadaqatun jaariya.
Loolu mooy sadaqatun jaariyatu.
Wala boog.
Wala boog.
Téere xam-xam boo fi bàyyi woon.
Téere xam-xam boo fi bàyyi woon.
Nga sàngoo suuf.
Nga sàngoo suuf.
Ay nit di ci leerlu, di ci xame Yàlla.
Ay nit di ci leerlu, di ci xamee Yàlla.
Ak di ci xame ni ñuy jaamoo seen borom.
Ak di ci xamee ni ñuy jaamoo seen borom.
Loolu jubal leen ak jural leen ak njub.
Loola nag jural leen ak njub.
Jural leen ngërëmal Yàlla.
Jural leen ngërëmal Yàlla.
Jural leen tuyaaba.
Jural leen tiyaaba.
Bala ñu caa jariñu ñoom, yow mi tëdd ci suuf di nga ci jariñ ndax yaa
Balaa ñu caa jariñu ñoom, yow mi tëdd ci biir suuf danga ci jariñu ba noppi.
Baleen ñetteel.
Baleen ñetteel.
Mooy nga sàngoo suuf.
Mooy nga sàngoo suuf.
Am doom ju baax.
Am doom ju baax.
Di tànneef ci biir tànneef.
Di tànneef ci biir tànneef.
Jaar ak moom fa baay war a jaar ak doom.
Jaar ak moom fa baay war a jaar ak doom.
Nga sàngoo suuf.
Nga sàngoo suuf.
Mu wuutu la ca ñaan ya nga daan ñaan sa diggante ak sa borom.
Mu wuutu la ca ñaan ya nga daan ñaan sa diggante ak sa borom.
Di ñaanal sa bopp.
Di ñaanal sa bopp.
Di ñaanal say wayjur.
Di ñaanal say wayjur.
Di ñaanal say mbokk.
Di ñaanal say mbokk.
Moom doom ja mu wuutu la ci yooyu yëpp.
Moom doom ja mu wuutu na ci yooyu yëpp.
Mooy waladun.
Mooy waladun.
Saalihun.
Saalihun.
Yad'u.
Yad'u.
Li abawayhi.
Li abawayhi.
Sang bi nee na.
Ne sang bi nee na.
Yool boobu tam fa nga tëdd fa la lay fekk.
Yool boobu tamit fa nga tëdd fa la lay fekk.
Papa Assane loolu la jëfe.
Papa Assane nag loolu la jëfe.
Loolu la mas a jëfe.
Loolu it la mas a jëfe.
Loolu la ñu jàngal.
Loolu la ñu jàngal.
Loolu la ñuy xiir ci ñu wéyal ko.
Loolu tamit la ñuy xiir ci ñu wéyal ko.
Yal na si Yàlla dalal xelam.
Yàlla na ci Yàlla dalal xelam.
Te fekk na moom sonnagul ca taxawaay.
Te fekk na moom sonnagul ci taxawaay.
Te nag ñi ngi am lu dal suñu xel ci ñaan googu.
Nee te nag ñi ngi am nag lu dal suñu xel nag ci ñaan googee muy ñaan.
Ci doomam yi ni ñu taxawoo mbir.
Ci doomam yi nii ñu taxawoo mbir mi.
Fa tabaarakallah ahsanul xaaliqin.
Fa tabaarakallaahu ahsanul xaaliqin.
Xale.
Xale.
Bu nekkee ak i mag.
Bu nekkee ak i mag.
Du wax ni damay xaar ba mag ñi fàddu, ma soog a jéem a taxaw seen taxawaay.
Du wax ni damay xaar ba mag ñi fàddu, ma jéem a taxawee seen taxawaay.
Déedéet.
Déedéet.
Ndem xale bu nar a tekki la.
Ndeem xale bu nar a tekki la.
Ndem xale bu set loxo la.
Ndeem xale bu set loxo la.
Ba mag ñi jógee lay jóg.
Ba mag ñi jógee lay jóg.
Muy daanu ñu koy yëkkati.
Muy daanu ñu koy yëkkati.
Muy tarxiis ñu di ko jàpp.
Muy tarxiis ñu di ko jàpp.
Muy fakkastalu ñu di ko téye.
Muy fakkastalu ñu di ko téye.
Bés a ngi ñëw.
Bés a ngi ñëw.
Dootul daanu.
Dootul daanu.
Dootul tarxiis.
Dootul tarxiis.
Dootul fakkastalu.
Dootul fakkastalu.
Day taxaw tem.
Day taxaw tem.
Istiqaaman.
Istiqaaman.
Dëgg tànkam fa ko mag ñi dëgg.
Dëgg tànkam fa ko mag ñi dëggoon.
Ànd ak mag ñooñee.
Ànd ak mag ñooñee.
Bu soobee sa Borom ñu dem ba gisatul mag ña.
Bu soobee sa Borom mu dem ba gisatul mag ña.
Du laajte yoon wa.
Du laajte yoon wa.
Du laajte fu mu jëm.
Du laajte fu mu jëm.
Te du fa ragal.
Te du fa ragal.
Ndax dafa jugoon ba mag ña jóge.
Ndax dafa jugoon ba mag ña jugee.
Yal na Yàlla boole ci yooyu gone.
Yal na Yàlla boole ci yooyee gone.
Taxawaay yu mel ni dafa am solo.
Taxawaay yu mel ni dafa am solo.
Xadis bi ma jàng léegi.
Xadis bii ma jàng léegi.
Ñu jëlee ko ci sang bi sallallahu alayhi wa
Jëlee ko ci sang bi sallallahu alayhi wa sallam.
Am na it bu koy nuru.
Am na it bu koy nuru.
Loolee di dëggal dénkaane sallallahu alayhi.
Loolee di dëggal dénkaane sallallahu alayhi wa sallam.
Wax na ni.
Ne wax na ni.
Inna arrajula la turfau darajatuhu fi ljannati. Inna arrajula la turfau darajatuhu fi ljannati. Fa yaqulu: anna li hada? Fa yuqaal: listigfaari waladik laka. Loolu xadis la.
Ne loolu xadis la.
Nit tàbbi na aljanna.
Nit tàbbi na aljana.
Yàlla di ko yëkkati aljana yu gën a kawe ya mu nekk.
Yàlla di ko yëkkati aljana yu kawe ya mu nekkoon.
Yu ko gën a kawe.
Yu ko gën a kawe.
Wala bu nekkee ci aljana bu kawe.
Wala bu nekkee ci aljana bu kawe.
Ay yeneen xeeti xéewal di ko fa fekk yu wuuteeg ya fay fekk ñam fa nekkoon.
Yeneeni xeeti xéewal di ko fa fekk yu fekk teg yam fa fekk nag yu ko gën a kawe di ko fa fekk.
Ay xeeti xéewal.
Ay xeeti xéewal.
Yu wuuteeg.
Yu wuuteeg.
Ñamu nekkal ca aljana.
Ñam mu nekkal ca aljana.
Xéewal ya ñu am ñoom.
Xéewal ya ñu am ñoom.
Moom mu am yu leen gën a kawe.
Moom mu am yu leen gën a kawe.
Mu jaaxal ko.
Ne mu jaaxal ko.
Mu ni lii ana fu mu ma jóge?
Waaw, mu ni lii ana fan la ma jóge?
Ana fu ma defale Yàlla ak lan laa ko defal ba
Ana fan laa defale Yàlla ak lu ma ko defal ba mu defal ma lu mel nii?
Ñu tontu ko.
Nee ñu tontu ko.
Moom waajooju ci aljana.
Moom waa joojee ci aljana.
Ni ko xeetu xéewal yi nga gis.
Ni ko xeetu xéewal yii nga gis.
Sa doom ja nga bàyyi ci àdduna.
Nee sa doom ja nga bàyyi ca àdduna.
Moo lay ñaanal ñaan nga nangu, moo la jural.
Moo lay ñaanal ñaan nga nangu, moo la jural lii.
Yal na Yàlla boole ci njaboot yooyu.
Yal na Yàlla boole ci njaboot yooyu.
Lii daal nañ ko def mu nekk loo xam ni dafay nekk ruknun ci dëkk.
Ne lii daal nañ ko def mu nekk xam ni day nekk ruknun ci suñu biir.
Nekk ponk.
Nekk ponk.
Ci suñuy activité.
Ci suñuy activité.
Ñu fonk ko.
Ñu fonk ko.
Ni ñu fonkee ay gàmmu ak yu ko niru.
Ni ñu fonkee ay gàmmu ak li ko niru.
Te Yàlla bàyyi fi mag ñi ñu yàgg ñu jiite ci lu mel nii.
Te Yàlla bàyyi fi mag ñi nag ñu yàgg ñoo jiite ci lu mel nii.
Li fi lekk loxo mag ñi ak kàddu mag ñi mi ngi ci.
Ne li fi leeg loxo mag ñi ak kàddu mag ñi mi ngi fi.
Insha Allahu taala, lu ñu wax Yàlla gërëm, lu ñu ñaan Yàlla gërëm.
Insha Allahu taala, lu ñu wax Yàlla gërëm, lu ñu ñaan Yàlla gërëm.
Kon nañu ñaan Yàlla mag ñi yàgg suñu biir.
Kon nañu ñaan nag mag ñi yàgg ci suñu biir.
Dañuy jàng suñu téere ca daara ja.
Ne la ñu jàng ca suñu téere ca daara ja.
Dañ cay jàng ni.
Dañ cay jàng ni.
Inna al umura idil ahdaathu dabbaraha duna shuyuuxi tara fi baadiha xalala. Mbir yi.
Ne mbir yi.
Yi yéwénal suñu diggante.
Yii yéwénal suñu diggante.
Wëlbatiku di yéwénal suñu diggante ak suñu Borom.
Wëlbatiku di yéwénal suñu diggante ak suñu Borom.
Mbir yooyee.
Mbir yooyee.
Bu fekkee ni jeunes yi kese ñoo ko nar a saytu.
Bu fekkee ni jeunes yi kese ñoo ko nar a saytu.
Génn ci mag ñi, boddi leen teg fale.
Génn ci mag ñi, boddi leen teg fële.
Suñu Borom xam-xam nañu, nee nañu mbir yooyu da nga ca fekk sikk yu bare.
Ne suñu Borom xam-xam yi nee na mbir moomee daa ca fekk nag sikk yu baree baree bari.
Maam Abdou boobu ñu koy jàngal.
Maam Abdul Aziz radiyallahu anhu nee na bam ñu koy jàngal.
Mu ni loolu démb la woon.
Mu ni loolu démb la woon.
Boo koy nettali tey.
Boo koy nettali tey.
Da nga naan innal umura idil ahdaasu dabbaraha duna shuyuuxi tara fi kulliha xalala. Fee baadiha la. Maam Abdou nee na fii kulliha ngay.
Ne fee baadiha la, Maam Abdou nee na fii kulliha la.
Mbir yooyee.
Mbir yooyee.
Bu ko ndaw ñi dong war bëggee saytu, sippi ci loxo mag ñi.
Bu ko ndaw ñi dong bëggee saytu, jël loxol mag ñi teg fële.
Mag ñi woon démb nee nañu du ay sikk du ca ñàkk.
Mag ñi woon démb nee nañ loolee ay sikk du ca ñàkk.
Maam Abdou nee na.
Maam Abdou nee na.
Bu demee noonu.
Bu demee noonu.
Doo wax ne ay sikk du sa ñàkk.
Doo wax ne ay sikk du ca ñàkk.
Da nga naan léppi mbir ma ay sikk lay doon.
Da nga naan léppi mbir ma ay sikk lay doon.
Yal na Yàlla jubale ak suñuy mag.
Yal nañu Yàlla jubale ak suñuy mag.
Ñu ngi sant ñëpp.
Ñi ngi sant ñëpp.
Ñu ngi gërëm ñëpp.
Ñi ngi gërëm ñëpp.
Lii.
Lii.
Yal nañ ko yàgg taxawee.
Yal nañ ko yàgg taxawe.
Te njariñ li yal nañ ko gis yawmal qiyaama.
Te njariñ yi yal nañ ko gis yawmal qiyaamati.
Ñaan.
Ñaan.
Amul lu ko féete kaw.
Amul lu ko féete kaw.
Rawatina di ñaane Alquran.
Rawat nag di ñaane Alquran.
Rawatina ñaanu mbooloo.
Rawatina nag ñaanu mbooloo.
Ñaan.
Ñaan.
Amul lu ko féete kaw.
Amul lu ko féete kaw.
Lépp loo gis ci àdduna.
Lépp loo gis ci àdduna.
Am na àpp bu ñëwee.
Am na at bu ñëwee.
Loolu day taxaw.
Loolu day taxaw.
Xatta julli.
Hatta julli.
Keroog yawmal qiyaamati.
Keroog yawmal qiyaamati.
Sang bi dana jaaxle.
Sang bi dana jaaxle.
Du ci boppam.
Ba ci boppam.
Du ci boppam.
Du ci boppam.
Day jaaxle ci xeetam.
Day jaaxle ci xeetam.
Naan ummati.
Naan ummati.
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 Ba mu yóbbee ko.
Ba mu yóbbee ko.
Mu bëgg taxaw def ñaari rakk.
Mu bëgg a taxaw nag def ñaari rakka.
Yàlla ne ko julli c'est fini tey.
Yàlla ni ko tey moom julli moom c'est fini.
Sal.
Sal.
Tu'ta.
Tu'ta.
Tey moom bésu ñaan, ñaan rek a fi des.
Tey moom ñaan rek moo fi des.
Kon léppay périmé.
Kon léppay périmé.
Ba mu des ñaan.
Ba mu des ñaan.
Ba ca yawmal qiyaam.
Ba ca yawmal qiyaam.
Ñaan day walaabal foofu.
Ñaan day walaabal foofu.
Ñaan gi yal na ko Yàlla yéege ci ñaan.
Ñaan gi yal na ko Yàlla yéege ca ñaan googe.
Li may tëje.
Ne li may tëje.
Ngir ñu xam li ñu suñu wayjur yi màngal.
Ngir ñu xam li ñu suñu wayjur wi màngal.
Fàggul ñu ko.
Fàggul ñu ko.
Bëgg mu nekk suñu yóbbal.
Bëgg nag mu nekk suñu yóbbal.
Bëgg mu nekk suñu wasiila, suñu diggante ak suñu boroom.
Bëgg mu nekk suñu wasiila, suñu diggante ak suñu boroom.
Ba pare wëlbatiku di ñu boole ci biir njaboot.
Ba pare nag wëlbatiku na yi boole ci biir njaboot.
Li ci Baye Assane ak i mbokkam bëgg.
Li ci Baye Assane ak i mbokkam bëgg.
Yal nañ ko xam.
Yal nañ ko xam.
Bokk na ca loolee.
Bokk na ca loolee.
Bokk na ca lañ ñu bëggal.
Bokk na ca lañ ñu bëggal.
Ñu bàyyi xel ni ñun suñu bopp bu ëllëgee ñun ñooy sàngoo suuf.
Mu bàyyi xel ni ñun ñi suñu bopp bu ëllëgee ñooy sàngoo suuf.
Dund gi dafa gàtt.
Ne dund gi gàtt na.
Xaw naa guddal ci kàddu.
Xaw naa guddal ci kàddu.
Dama koy yemale noonu.
Dama koy yemale noonu.
Waaye lii.
Waaye lii.
Yal nañu xam njëriñam yawmal qiyaama.
Yal nañu xam njariñam yawmal qiyaama.
Yal na Yàlla dolli sutura.
Yal na Yàlla dolli sutura.
Ngi ndokkeel góor, ndokkeel jigéen.
Ndokkeel góor, ndokkeel jigéen.
Ngi ndokkeel ndaw, ndokkeel mag.
Ndokkeel ndaw, ndokkeel mag.
Ñaanal suñu ay waajur, suñuy kilifa yii toog ànd ak ñun ca jotaay.
Ñaanal suñu wayjur, suñu ay kilifa yii toog ànd ak ñun ci jataay bi.
Yal nañ ko yàgg jiite, ñu yàgg topp seen ginnaaw.
Yal nañ ko yàgg jiite, ñu yàgg topp seen gannaaw.
La ma wax Bachir nettali ko rek moo tax ma jël kàddu nii.
Ne la ma wax Bachir nettali ko rek moo tax ma jël kàddu nii.
Waaye nii Bachir ubbeeg ni mu tëjee.
Waaye nii Bachir ubbee ak ni mu tëjee.
Doy na Papa Assane, doy na mbooloo mi, doy na ma.
Doy na Papa Assane, doy na mbooloo mi, doy na ma it man mi.
Ida qaalat xadaami.
Iza qaalat Xazaami.
xadaami. Fa saddiquha.
Fa saddiquha.
Fa inna al qawla.
Fa inna al qawla.
Maa qaalat xadaami.
Maa qaala xazaami.
Tey Bachir mi mooy suñu xadaami.
Te Bachir mooy sunu xazaami.
Sant Yàlla, julli ci Yonent bi la ubbee.
Sant Yàlla, julli ci Yonent bi la Bachir ubbee.
Sant Yàlla, julli ci Yonent bi la ubbee.
Sant Yàlla, julli ci Yonent bi la ubbee.
Fa tabaarakallahu ahsanul xaaliqiin.
Fa tabaarakallahu ahsana xaaliqiin.
Yàlla na yàgg.
Yàlla na yàgg, amin.
Nañu bàyyi kàddu gi.
Nañu bàyyee kàddu gi nag.
Ak Sëriñ Ousmane.
Ak Seydi Ousmane.
Ni ko Bachir waxe.
Ni ko Bachir waxe.
Jotaay bii.
Jataay bi.
Toogaay bii.
Toogaay bi.
Ak kàddu gi.
Ak kàddu gi.
Lu ma jiital la wuutu sama baay.
Lu ma jiital nag wuutu sama baay.
Mooy borom jotaay bi.
Mooy borom jataay bi.
Mooy borom xew-xew bi.
Mooy borom xew-xew bi.
Mooy kilifa mbooloo mi.
Mooy kilifa mbooloo mi.
Mënul.
Mënul.
Ngir Yàlla ak lu bare.
Ngir Yàlla ak lu bari.
Mu daal di yabal doomam ju baax ji.
Mu yabal nag doomam ju baax ji.
Rakkam ju baax ji.
Rakkam ju baax ji.
Taalibeem bu baax bi.
Taalibeem bu baax bi.
Ngeen xam ko, mu xam leen, mu di seen njaboot.
Ngeen xam ko, mu xam leen, mu di seen njaboot.
Muy Sëriñ Ousmane Sy.
Muy Sëriñ Ousmane Sy.
Kon kàddu yi ñu ubbi.
Kon kàddu yi ñu ubbi.
Wuutu ci suñu baay.
Wuutu suñu baay.
Moom lañ ci wuutu, moom mi nga xam ne moom la suñu baay yebal.
Moom lañ ci wutu, moom mi nga xam ni moom la suñu baay yabal.
Ngir Yàlla ak sàmmonteeg seen jàngale maam Alaaji Malik radiyallahu.
Ngir Yàlla ak sàmmanteeg seen jàngale maam Seydil Hadji Malick radiyallahu anhu.
Ma ko yëkkatil benn baat, jul ci Yonent bi, ñu jox ko kàddu gi. Inna rasula.
Inna rasula.
Bi qadril
Bi qadril mursili ihtakimi.
Dafa nànk bu ko wan. Inna rasula.
Inna rasula.
Bi qadril mursili ihtakimi.
Bi qadril mursili ihtakimi.
Waaw góor, yëkkati ko nag léegi.
Wallahu arsalahu lil هدى ورحمة إذ مدى جزل بلا وهم مودنين وصليا يا إلهي واجزيا أبدا عنا محمدا نال مختار في لقيدمي. والله أرسله للعالمين هدى ورحمة إذ مدى جزل بلا وهم. Seydi El Hadji Malick nee na والله أرسله للعالمين هدى ورحمة إذ مدى جزل بلا وهم. الله أرسله للعالمين هدى. سبحان الله.
Inna rasula.
إن الرسول بقدر المرسل احتكمي. Seydi El Hadji Malick.
Sallallahu alayhi wa sallam. Radiyallahu anhu.
Radiyallahu anhu.
Barakallahu fikum.
Barakallahu fika.
Lii kon moo doon kàddu yi mbër.
Ne lii moo doon kàddu yi.
Xam nañu timis gaa ngi jot.
Xam nañu timis gaa ngi jot.
Dañu fi bàyyi ak sëriñ bi incha Allah.
Ne ñu ngi leen di bàyyi nag Seydina Ousmane incha Allahu taala.
Ma ñaan sama papa.
Ne ma ñaan sama papa.
Sama rakk ji gunge ma.
Sama rakk ji gunge ma.
Ba ma dugg ci oto, man mu ma dem ca xew-xewu kër ga fale ca kaw.
Ne man ma dugg nag dem ca sama xew-xew bële ca kaw incha Allahu taala.
Sama rakk ji ñuy wax Babacar Sy.
Sama rakk ji ñuy wax Babacar Sy.
Seen mbir yëpp sama loxo la nekk.
Seen mbir yëpp sama loxo la nekk.
Waaye mënuma woon tasaak Papa Assane naan ko xiila waqaala.
Waaye daal ëllëg ma dajeeg moom naan ko xiila xaala.
Bëgguma woon Man it mu mënta ñëw ci suba naa ñëw.
loolu daal bëgguma ko daal. Man daal soo mënta ñëw ci suba na ma daan def naa ñëw ci ngoon gi.
Maa ngi sant Yàlla nag.
Maa ngi sant Yàlla nag.
Ci ba ma ñëwee.
Ci ba ma ñëwee.
Ak li ma fi fekk ak ñi ma fi fekk.
Ak li ma fi fekk ak ñi ma fi fekk.
Yaa nañ ko tase at yu bare bare.
Yaa nañ ko tase at yu bare bare bare.
Ci barke Mawlana.
Ci barke Mawlana Rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam. Sallallahu alayhi wa sallam.
Assalaamu aleykum wa rahmatullahi.
Assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuh.
Jërëjëf Mbaye.
Barakallahu si.
Kontaan naa.
Jërëjëf si.
Del teew.
Incha Allah.
Del teew, wax naa ko Mohamed, lu muy def na la woo.
Kattanu Yàlla mbaax.
Kii sama rakk la.
Parce que
Labbayka si. Yaa ko wax bi.
Ba Hadi moom ko
Waaw, noonu la nañ ko waaye nay teew léegi jarati loo ci nga bokk.
Lu jiitu loolu.
Waaw.
Ousmane mi.
Waaw.
Su musaan ñëw fii.
Waaw.
Daf may indaale.
Non, moom Ousmane dee ko indi.
Waaw.
Dee ko indi.
Fu mu jëm it daf may yóbbu.
Waaw, noonu loolu.
Ahsantum.
Jërëjëf Faye.
Akmaltum.
Barakallah.
Atqantum.
Jërëjëf Faye.
Waxtaan wi
Mbër buy papa di wax.
Sell na.
Jërëjëf Faye.
Rafet na.
Macha Allah, jërëjëf.
Message bi dégg nañ ko bu baax.
Macha Allah.
Di wax rek ni wali najalaha lakum tazkira wa taiha uznun Waa'iya.
waa'iya. Macha Allah.
Kon jaalana Allahu min alladina yastamicuuna alqawla fa yattabicuuna ahsana.
Amin, amin ya rabbal.
Ndax ulaika alladina hadahum Allah wa ulaika hum ulul albab. Wax ji moom mënuñu cee dolli dara.
Jërëjëf Faye, jërëjëf.
Ndax dañuy wax ni fa laysa yasixu ala al adhaani ida xtaaja annahaaru ila dalili. Wax moom bu xasee ba set, ba sell, ba leer naññ, ba mel ni bëccëg, boo fi nekkatee naan fu may jaar ak lu may wax, loolee kon yaa ngi bëgg a lëndëmal la leeroon. Loolu nag Yàlla bu mu ñu dal. Kon Bachir, yow it ñu ngi lay sant bu baax, di la gërëm, di la encourager it ci taxawaay yi ak yitte ji ngay def ci daara ji. Ñaan Yàlla mu dolli laa sàmm, dolli laa aar. Sëriñ, aussi message bi nga wax it dégg nañ ko ci suñu mbokk mu baax mi, di boroom yitte, di boroom taxawaay, nekk ci xadra bi suba ngoon gu dégg bëccëg, fajar gu ne mu ngi ci jàkka yi zawiya El Hadj Malick di nodd.
Te nag xiyaat la def fi nga koy gis ni dafay xiyaat la.
Waaw, Mbalaanu wasifa yi bis bi ne ma nga ca, di ko am tawaado.
Macha Allah,
Waaw, di nit ku yiw, di nit ku baax. Loolu it incha Allah kon message bi nga ñu wax ci moom dinañ ko dégg, ndax awfu bil ahdi inna al ahda kaana mas'uula. Loolu moom dina ci bàyyi xel bu baax. Xanaa benn ndigal rek boo xam ni bàyyi ko na ci bay papa. Mu ni comme wax dëgg Yàlla, Serigne Mouhamad Dieye mi kilifa la te dafa bàyyi ay yitte ñëw, amit ñu fa bàyyi ñu koy xaar. Mu ni mi ngi ñaan rek balaa maam Ousmane a jël kaddu, ñu cërale ko kaddu lu mu tuuti tuuti rek, su ko defee mu saafonte ak dëkk bi, saafonte ak mbokk yi, su ko defee ñu yeewi ko, ñu continuer nag ak maam Ousmane ci jataay bi comme ni ñu ko miinale.
Kon ñu ngi nuyu mbooloo mi yépp, ku nekk ci turam ak santam, Di ziar bu baax, tey koy njëkkee ci njabootu Seydi Hadj Malick Sy gi ñu fekk ci tant bi. Di leen nuyu, di leen ziar, di leen dénkaat suñu bopp bu baax. Di nuyu waa Pirum Ndëri yépp, di nuyu Baye Assane bu baax ak njabootam, di nuyu Baye Pape, waaye di nuyu chef de village Baye Mamour ak Baye Issa Fall. Di nuyu tamit monsieur le maire Daouda Tine mi nga xam ne fekk nañ ko ci jotaay bi, di ko ñaanal Yàlla defal ko jàmm ak tawféex. Di am mbégte nag tey tuub ci kàddu yi ñu yëkkati, ndax du sax lu ñu waaj, dañoo jàppoon ne dañuy ñëw feeñ fi rek, ndax wóllëre dafa dox suñu diggante ak njabootu Baye Hassan ak Baye Pape mii ak suñu njaboot. Baye Pape nekk lu nekk ci ñun. Jot naa ci yóbbante bi barki de moo njaay defal na ma teraanga joo xam ne mënuma ko fay ci àdduna. Kon dafa jaadu lii ñu ñëw teewe ko. Di nuyu El Hadj bu baax, di ko sant, waaye di nuyu ñi nga xam ne ñoom lañ fi àndal wala ñu ànd ak ñun te ñu fekk si leen ci dëkk bi. Di ci jiital madame le maire Fatou Kiné Fall, di ko sant bu baax, di ko gërëm. Di ci toftal Serigne Niang, di jàmbaar ci dëkk bi, waaye tam bokk ci ñun, nekk le point focal du Promoged au niveau de Touba Toul. Di nuyu tamit suñu rakk, suñu xarit Ndiaga Ndiaye, nekk le comptable communal, di fa liggéey liggéey bu am solo te boole kook noppi ak yar ak teggin. Di sant waa Pirum Ndëri bu baax ci yar bi ñu ko yar, di ci sant ay waajuram, waaye di ci sant kilifay dëkk bi yépp. Di nuyu monsieur le chef de cabinet di Modou Pouy, ñoo ànd fii ak Soxna Teneng Diouf, nekk présidente de la commission des finances, Soxna Ndiolé Ngom nekk présidente de la commission santé ak action sociale, ak monsieur Khadim Faye nekk membre du protocole. Ñooñu lañ fi àndal. Di nuyu ñëpp, di ziar ñëpp. Kàddu yi moom xam naa du mën a gudd, waxtu julli bi mu ngi waaj. Kàddu yi cant lay doon, ziar ak nemmeeku, waaye itam kàddu yi dénkaane, ñuy rafet njort suñu biir te rafetal suñu diggante yi, parce que àdduna, li kilifa gi wax sànq, Baye Alaaji, mooy lépp te mooy dëgg. Dara saxu fi, lépp day jeex. Léeg-léeg damay gis ay nit ñuy xaw a xëccante ci mairie bi, dama leen di wommat ba ñu ñëw ci ginnaaw, ma ne leen xool leen oto bale, mooy corbillard bi. Na kenn ku nekk jàpp ci ñun ne suba yow la taxaw pour yóbbu la. Bu ci ku nekk defee sa xel rek di nga rafetal. Kon nañu rafetal suñu diggante. Daouda Tine mii di nijaay, di lépp ci ñun. Bu ñu rafetalul woon tey du ñu bokk toog fii. Bu ñaawaloon ma ñaawal, du ñu fi toog. Wala bu ma nuyooyee mu jóg dem, wala bu ma fekkee nuyu ma, ma jóg dem. Te àdduna nii rekk la. Oto bale ñu yor, beneen ba bu dul sama bos bale moo ko doon yor guddeeg bëccëg, te yoratu ko, amatu ci benn accès. Suba keneen dina ko jël, dootuma ci am accès. Kon nañu rafetal. Loolooy misaalum àdduna. Àdduna daa mel ni théâtre la, waaye nag day théâtre boo xam ne dëgg la. Lu ñu fi joué rek mu ngi ñuy xaar ci bàmmeel, mu ngi ñuy xaar yow mal xëy am. Kon ñu ngi sant ñëpp, di gërëm ñëpp. Ñu bàyyi xel ci kàddu yooyu, rafetal suñu diggante, rafet njot suñu biir, tey waxtaan, di dimbalante te Yàlla rek tax. Loolu mooy li nga xam ne moom lañ doon dolli, di ko dolle ko, di ci soññ suñu bopp, di ci soññ ñëpp. Ñu ngi sant bu baax sëñ Ousmane, ñu ngi jéggalu ci kàddu yi ñu yëkkati, ñu ngi jéggalu bu baax. Baye Hassan, ñu ngi lay sant, di la ñaanal Yàlla defal la wér ak gudd fan, yaak sa njaboot yépp. Di beral nuyoo Baye Pape ak njaboot gi yépp.
Maa ngi wàcce foofu kaddu yi tey jéggalu. Jërë ngeen jëf.
Apprendre l'islam et s'imprégner de la spiritualité tijane. Suivez Asfiyahi TV, leeru Tivaouane, sur www.asfiyahi.org. Application mobile et tablette disponible sur Play Store et Apple Store.